Sëñ Moustapha Bachir ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci wàllu.
Nabiyina wa imaamil mursalin wa baxdu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi te di leen siyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul xaam li taifatil muridi Cheikh Mouhamadil Muntaxa xafisahullah wara. Ginnaaw loolu ñuy joyal nuyoo bi di nuyu kilifa béréb bii di Cheikh Moustapha Diatara, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu dëgëral ko, kattanal ko, lim naa la liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi mottali ko. Naka noonu di nuyu ñi nga xamante ni ñooy saytu béréb bi ci liggéeyu am solo yi, ci jiital sëriñ Ousseynou Diatara ak ñim àndal liggéey bi. Ñoo ngi leen ndokkeel ci taxawaayu am solo bi. Waaye naka noonu di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy topp jataay yu am solo yi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci biir weeru safar gi, di fi dalal ay boroomi xam-xam. Tey jii nag ñu amoon mbégte ak kontaante dalal sunu jëwriñ, sunu xarit, sunu soppe di Cheikh Sidi Fall Al Amin. Mu nekk koo xam ne day yëngatu ci xam-xam, waaye di tasaare xam-xam, waaye di tasaare am njàngaleem. Ginnaaw loolu dañ leen di xamal jëmm ji rek ci siira bu gàtt ci wàllum xam-xam, ci activité yi nga xamante ni moo ngi koy def ci wàllum xam-xamam. Jëmm ji nag di Oustaz Serigne Sidi Fall Al Amin, moo ngi nekk doomi Touba Al Achar Musobe, fala fekk baax. Waaye tamit am njàngam day bokk ci xiriji Al Achar Foras bi nekk Daarul Quddus, foofu la génne. Ginnaaw ba mu continuer woy xam-xamam, waaye dem ci réew yi nga xamante ni fees na ci sàkku ay xam-xam, lu ci mel ne Tunis, dem ci jaamia as-Saytun. Waaye bi mu demee foofu nekk ci almahadul xaali li xadaaratul islaami, foofu la nekk, waaye nekk ci département alxaqidatu wal falsafa, mooy qismu alxaqidatu wal falsafa, nga xam ne foofu la amee lijaasam. Waaye continuer ab gëstoom, waaye ak topp xam-xamam ba nim demawaatee ci mahadul xaali li usuli diini fi qismul xaqida, ci xaaj bi nga xamante ni moom la tudde xaqidatu wal muqaaranatul adyaan, foofu la amee lii di master. Waaye loolu lépp moo ngi nekk ci jaamia Saytun bi nekk Tunis. Waaye naka noonu ci jamono ji ñuy wax ak yéen, ustaas la ci jaamia Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Ndaam te Sëñ Maam Moor jiite ko. Waaye naka noonu yemut ci loolu, day yëngatu ci wàllum xam-xam, day gëstu ci wàllum xam-xam. Am na ay intaajaat xilmi yoo xam ne moo ngi koy def, ay baxsul ilmi yoo xam ne moo ngi koy amal yu am solo. Bokk na ci yi gën a siiw rek bi ñuy wax malaamihu tajdiidi fi ru'yatu tarbawiyati inda Cheikh al Qadim wala inda Cheikh Saliou, ak al mubayaatu fi l muridiya, ak bi ñuy wax al fikratul islami an nachatu wa tatawuru. Kon yooyu bokk na ci yi nga xamante ni moo gën a fees ci yi muy bind ci wàllum xam-xam, waaye di ci jariñ mbokki taalibe yi, waaye di ci jariñ nit ñi. Kon ci gàttal, ci tënk rek, loolu mooy jaar-jaaram ci wàllu xam-xam, donte sax ëpp na loolu, waaye nag jataay bi moo xaw a kii. Su ko defee dañ koy ndokkeel rek, di ko nuyu, di ko jox kàddu gi mu nuyu mbokk yi ba dañoo jàll ci tomb bi nga xamante ni moom la ni bëgg a waxtaane incha allah. Kon su ko defee Serigne Sidi Fall Al Amin, nga nuyu mbokk yi ba dañoo jàll ci waxtaane incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam li tariqa al muridiya, di toftal ci nuyoo bi rek kilifa jotaay bi ñu nekk di Cheikh Moustapha Diatara ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp. Di beral ab nuyoo nag ñi nga xam ne ñoom lañu àndal jotaay bi te ñu teew fi, ak ñi nga xam ne xëy na ñoom lañ ko fas yéenee àndal te teewuñ, waaye nag ñu ngi koy topp. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tey ñaan suñu borom jotaay bi mu def ko jotaayu barke, di jotaayu xam-xam, te li fi nekk lépp ñu mën koo jariñoo. Kon bismillah.
Incha Allah, Sëriñ Sidi, ci nuyoo bu am solo boobu ñoo ngi la ciy jaajëfal. Xanaa su ko defee duñ guddal, la ni dugg mubashara rek ci mawdux bi nga bin war a waxtaane incha Allah, te muy mawdux bu am solo boo xamante ni day mel ne waxtu wiñ ko war a waxtaane jot na sëkk, muy alfalsafatu at tarbawiyatu xinda Cheikh al Qadim wa asharuha fi binaa il mujtamaci al insaani. Muy mawdux bu riis boo xamante ni day mel ne bu kawe njortu la. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom mu defal ñu tawfeex ban am ci ak dégg ak topp. Waaye nin nar a waree jataay bi mooy daka séddale ci ay niqaat, ay tomb. Tomb yi bokk na ci bi ci njëkk mooy dabtul mafahim muhaadara, lu mel ne al falsafatu tarbawiya, sin si di dana ci ñëw incha Allah, ak saxsiyatu Cheikh al Qadim ak al mujtama al insaniya. Benn bu ne sin si di incha Allah dana ci andi ak leeral. Waaye ñaareelu tomb bi mooy alqiyamu tarbawiyatu xinda Cheikh al Qadim, boobu it incha Allah dana ci ñëw. Ñetteelu tomb bi mooy ashaaru fi binaa il mujtama al insaniyi, boobu incha Allah mooy troisième tomb bi. Ba ca mujj di quatrième tomb bi mooy al istintaaj wa fathul afaax. Kon yooyu mooy niqaat yi nga xamante ni moo nekk ci ron mawdux bu am solo bii ñu war a waxtaane. Kon su ko defee dañ lay jox kàddu gi, Serigne Sidi, rek nga commencé waxtaan wi, leeral ñu niqaat yooyu nga xamante ni moo nekk ci ron mawdux bu am solo bi nga ñu andil. Kon bismillah, tafaddal maskura.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa man wala. Comme niñ ko defe woon sànq rek, nuyu ñëpp ak mboolem ñiy topp jotaay bi. Thème bi nag bi ñu war a waxtaane tey mooy ni ñu ko tuddee sànq rek, la philosophie éducative bu Cheikh Ahmad Bamba ak jeexit bi mën a def ci construire benn une société humaine. Foofu nag dana am solo lool baat yi composé waxtaan wi ñu jéem cee taxaw. Mooy suñu waxee al falsafa at tarbawiya, lan lañ ci jublu, lan lañ ci jublu. Waxtaan wi nag danañ fas yéene ko amal, waaye comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon rek, dëkk bi waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Maanaam xëy na li may faral di wax rek, dëkk bi moom miin nañ ko ci xam-xam, mooy mawdia taallum, waaye ndax miin nañ ko ci mawdia al fikra wa tafahum? Kon ñu bàyyi xel ni jotaay bi dañ ko bëgg a def jotaay fikr wa tafahum. Maanaam kon xëy na ab jéem lay doon rek ci leen lu ci nekk, ñu jéem cee indi ay xalaat ak jéem cee indi. Comme que Serigne Touba nag moom day saxsiya bu am solo lool bu ñu war di jàngat, danañ fexeet ba waxtaan wi xëy na ñu jël benn gisiinu kilifa goo xam ni jàpp nañ ni xam na sëñ bi wala boog xam na ci lu bari, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Léeg-léeg bu ko defee waxtaan wi ñu tënzil ko ci ay afkaaram. Moo tax duñ sori buñ bëggee définir al falsafa, duñ nekkaat di dëppaat nañ ko daan taarif, waaye dañuy indi rek taarif bi ko Sëñ Muntaxa taarif woon. Mooy bu ñu waxee la philosophie, mooy conscience boo xam ni nit ki da koy am waxtu wi muy xalaat. Maanaam conscience nga am nit yaa ngi xalaat, waaye li ngay xalaat yaa ngi koy yëg. Xam nga ñu baree bare dañuy joxe xalaat, waaye xalaat ndax am nañ ci sant, ndax am nañ conscience li ñuy xalaat, ndax ñu ngi koy yëg. La philosophie mooy li ngay xalaat nga di ko yëg. Waaw, ba pare mbir yu baree bare nga mën koo dapt. Dapt nag waxuñ daptu kii, waaye nag daptu xam, nga mën koo xam mbir yu baree baree bare nga dapt ko, nga xam ko, xam gi ci war, loolu mooy dapt. Kon philosophie mooy nit ki, ndax dañ naan définition philosophie boo gis ki ko définir dafay jàngalaale jamono ji mu dund. Mooy suñu société bi ñu nekk, ñu bari ñu ngi xalaat, waaye xalaat amul ci yëg-yëg, yëguñ ni ñu ngi xalaat. Moo tax Sëñ Muntaxa waxoon nañu la philosophie dëgg mooy nit ki am yëg-yëg jamono ji muy xalaat, mooy mu am ci waay ba pare lim nekk mu mën koo dapt, dapt kathirin minal umur. Li nga nekk fi ne waroon xool murid gi ñu nekk, am ñoo dañuy judd rek nekk ay murid, waaye fi ne xamuñ sax lu leen def ay murid, xamuñ ko, xamuñ ko. Kon dapt kathir minal umur da ci am solo.
Lan moo ñu fi indi, ci lan lay xëy, ci lan lay gont, loolu mooy la philosophie. Am na sax beneen ci téere bu ñu tuddee Sajara Ramziya, doon na ko taarifaat ci benn taalibe bu mu doon waxal ku ñu naan Serigne Dieng, ñu ko del atteel sa bopp, atteelal sa bopp, te booy atte na nga atte ci ak yëg, li ngay def na nga ko yëg te na nga ko xam. Loolu mooy la philosophie ci dimension bii ñuy waxee buñ tàqalee baat bi. Mu des nag baat bi ñuy tuddee tarbiya. Tarbiya dañuy indi concept mouridisme bi ñu am rek. Lan mooy tarbiya? Yar. Yar mooy doomi aadama yi dañoo judd ci fitra. Fitra mooy dara yàq ba, maanaam kenn ku ne da nga judd ci safxa bayda. Lan mooy safxa bayda? Mooy page bu vierge, xam ne amuloo benn tâche. Léegi nag société bi ngay dund parfois léeg-léeg da lay gàkkal. Mi ngi mel ni gàncax gi dund rek, parfois mën na dëng, mën na def nangam. Léegi ki koy toppatoo nag, loolu toppatoo gi nag mooy yar ba du jàdd, ba du am benn rëq-rëq. Loolu mooy tarbiya. Mooy doomi aadama nan lañ koy sàmme bi muy door a juddu ba ni muy màgge ba du jaar ci ak ndëngte. Comme ni ñuy toppatoo garab rek, léeg-léeg bu soxlaa yenn vitaminaat yi nga defal ko ko, bu soxlaa bant boo ko gàll ba du dëng nga defal ko ko. Loolu doomi aadama bu ñu ko toppatoo ci noonu, loolu mooy yar. Xëy na danañ ci ñëwaat, danañ ci ñëwaat. Am na sax moom Sëriñ Muntaxa fu mu koy leerale daan ni yar nit ki mooy toppatoo ko ci teel koo dëdduloo àdduna. Toppatoo doomi aadama ci teel koo dëdduloo àdduna mooy tuddee, wala soo moom nu mu ko waxee, az-zuhdul mubakkir. Am nit ki teel a dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag waxuñ comme ni ko ñu baree bari jàppe, mooy doo ci soxla dara nangam ak nangam, lu ci ñëwaat. Waaye ndax àdduna, bu ñu waxee àdduna mooy bëgg maam nit ñi madd bi ñu nekk, madd bi ñu nekk, matérialisme bi ñu nekk, nga teel cee génn, nga teel cee génne xelam ba lu mu ca mën a amat du ko yëg, du ko yëg. Kon bu ñu boolee ñaari baat yi, bu ñu ko teqalee benn bu ne loolu la ciy teg, waaye bu ñu ko dajalee nag, bu ñu ko dajalee nag mooy gis-gis. Sëñ Tuubaa bari na ak wàll, danañ ci ñëw, waaye gis-gisam, théorisé am gi mu théorisé, ndax Sëñ Tuubaa ay xalaatam lu ci baree bari njëkk mu koy jëm, njëkk mu koy da koy xalaat daaxili ba pare appliqué ko, door koo def tanzir. Mu doon xool même Madina Fadile bi ñuy wax sax, ñu bari di wax falasifa yu baree baree dañu ko bind nii rek, waaye Sëñ Tuubaa moom da koo xalaat xalaatu biir, jëmmal ko ba pare door koo bindaat bindu biti, mooy Matlabul Fawzayni gi ñuy gis wala Matlabul Chifaay wala yu ko nuru. Kon war nañoo taxawat xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Duñ fi nekkaat naan mooy dooy Maam Mor Anta Sali ak nangam, déedéet. Sëñ Muntaxa bañ ko laajee kan mooy Sëñ Tuubaa, dani ab leetar la buñ ñu yónnee. Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa dani Sëñ Tuubaa ab leetar la bu ñu yónnee, risaala min indillahi subhanahu wa taala, ab leetar la bu ñu yónnee. Leetar bi fan lañ ko jëmale? Jëmaluñ ko kaw asamaan, jëmaluñ ko fenn, aalamul ardi gii moo ko tax a jóg. Mooy kon Sëñ Tuubaa ñun ñoo ko tax a jóg. Am na ñoo xam ne dañ naan sëñ bi kenn mënu koo xam, naam pëseef la, waaye déedéet. Mi ngi mel ni ndab rek, ndab bu ñu la ko andilee soxlawuñ nga lekk, nga utiliser, nga lekk ndab lépp di soxlawuñ ko di, déedéet. Yow li ñu ci soxla ngay jël rek. Kenn ku ne am nga loo soxla ci sëñ bi nga jël ko. Kenn ku ne am na loo soxla ci moom. Am na ko xam dafa am jaanib bii la soxla ci moom, am ko xam jaanib bee la soxla ci moom, nga dem jël ko. Waaye c'est du sax si boo xam da nga naan damay jariñoo léppam, déedéet. Bo loolu adduna sii ñu xam rek, ndab luñ la tegal rek, buñ la nee boo jariñoo lépp, boo moytul yow bu fa ndab la jógee, yow da nga fay jógee ànd ak moom, waaye dootoo fa deset, dootoo fa deset. Kon ab leetar la buñ ñu yónnee, bu ñu yónnee doomu aadama yi. Sëñ bi du waxaat ci lu am solo, leetar la bu ñu yónnee, waaye lan moo tax mu yónnee ñu ko? Ngir def benn alerte, benn alerte ci lan? Ci yu bare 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 bare, mbir yu bare bare yuy ñëw. Kon man dama naan Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg ñun ñoo ko soxla, waaye du sax xëy na ñam jamonoon del tuuti nañ ci. Ndax lu ko waral fi ne taalibe Sëñ Tuubaa yëpp boo leen dajaloon jamono Sëñ Tuubaa, Matuñ 200 000 personnes, matuñ ko, matuñ ko. Maanaam fi ne boo dajaloon Baay Faal yépp jamono Sëñ Tuubaa, matuñ murid yi, ñëpp murid yi, ñëpp murid yi. Kon jamono ji nga xam ne ñun ay mboolooy mbooloo lañ, ay mbooloo ay mbooloo lañ. Kon day mel ni Sëñ Tuubaa dañ ko fi indi ngir ni jamono am na lu war a xew loo xam ne moo ci war a dimbali nit ñi. Sëñ Muntaxa am nañu ci tudd ci téereem bi ñu tuddee saxsiyatu Cheikh na Ahmadul Xadim. Bi ci njëkk mooy ndëngte gi fi nekk, ndëngte. Nee na jamono danañ dox jamono joo xam ne bu ñu demee ci kanam tuuti am na ndëngte gu war a xew goo xam ni bu ñu amul ko mel ni Sëñ Tuubaa duñ pour ñu génn ci dana jafe lool. Ndëngte gi te ak agsi nañ ci. Mooy inxiraaf la jëfandikoo, inxiraaf. Bu ñu waxee inxiraaf nag mooy loo xam ne cosaan la baaxoon na waaye dañ ko yàq. Cosaan la baaxoon na, ndëngte gi waaj ñëw. Mu ne waat ak leneen lu amaat solo muy li ñuy tuddee ficceeku gu ëpp, mooy la liberté, question de la liberté gi ñuy wax jamono ji nga xam ne Europe ak fépp koo gis mi ngi naan damaa libre, sama maa moom sama bopp. Am na ci réew yoo xam sax àgg nañ ci ñenn ñi dañuy futteeku ba def yaramu neen di dox ci mbedd ngir jàpp ni ñoom seen bopp, jàpp ni ñoom seen bopp. Kon ficceeku gu ëpp nee na bokkoon na ci li tax ñu yónnee Sëñ Tuubaa mu nekk benn lettre bu ñu war a jariñoo. Ak beneen point bu ci amaat solo muy fëx gi nit ñi fëx jëm ci matérialisme. Nee na bu ñu nee ci kanam tuuti nit ñi danañ fëx jëm ci matérialisme goo xam ni kenn du ko mën a lijjanti. Mooy fi ñu toll xam nit ñi daanaka, ndax doomi aadama ju mën a doon nag mënoo ñàkk tiit fëx. Doomi aadama ju ne am na lu la tiital. Am na ñoo xam Yàlla moo leen tiital, am ñoo xam ne adduna moo leen tiital. Foofu damay wax ni kon ñun murid yi fi ne ñett war nañoo tiital: Yàlla war nañoo tiital, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war nañoo tiital, waaye Sëñ Tuubaa war nañoo tiital ba tax waratuñoo tal lenn lu dul loolu. Ndax kenn ku ne rek am na lu la tiital. Am na ko xam sax fii ab dépasse moo ko tiital, daal mënatu a tëdd, mënatu a nelaw, mënatu a maf saa. Am kenn ku ne rek am na ci loo xamante ni jamono jii nii mooy yitte joo xam ni boo tëddee yaa ngi koy xalaat, boo yeewoo yaa ngi koy xalaat, booy nelaw yaa ngi koy xalaat. Loolu doomu aadama mënu koo ñàkk. Waaye nag Sëñ Muntaxa day wax ni danañ àgg ci jamono joo xam ne doomu aadama bu ñu fëxee fañ fëx jëm mooy ci maddiyaat yi. Léegi nag faw am nit ku ñëwaat koo xam da leen ca war a génnewaat ba delloowaat leen fa ñu nekkoon, mooy aslu bi ak yeneen ak yeneen. Waaye mënees na ci sukkandiku ci ñett yooyu rek. Kon loolu day tegtale ni faw kon ñett yi ma wax ni kon ay gis yi jikko yu yàqu moo koy waral. Kon faw ñu am benn philosophie éducative boo xam ni moom mooy ñëwaat redressé waat nit ñi, tegaat leen ci yoon. Loolu ci loolu la ñu war a waxtaane. Kon Sëñ Tuubaa ab lettre la, ab message la boo xam dañu ko yónnee bu ñu war a jariñoo. Kenn ku ne sa kem kattan. Mi ngi mel ni ndab lu ñu la tegal loo xam ne kenn ku ne sa kem xiif. Kenn ku ne am na koo xam ni vitamine bi mu soxla ci ndab li. Am na koo xam ne ndab li li muy bari bari am na ci benn ñam woo xam ni moom la war a sukkandiku ci lekk lu baree bare ndax moo baax ci moom, ndax wér-gu-yaramam. Kon loolu mooy sax si Sëñ Tuubaa. Mu des nag construction al mujtama al insani. Lan moo tax ñu utiliser al mujtama al insani? Société mooy lan? Société day composé ci ay afraad, ay individu, ay individu. Ah, normalement xëy na tubaab bi dañ koy jëfandikoo, waaye ñun mën nañu koy jëfandikoo ci façon bu am solo. Muy société mouridisme, contrat social moo ñu boole. Parce que ko waxee noonu, parce que ko waxee noonu, contrat moo ñu boole. Contrat boo xam ni maslaha moo ñu boole. Mooy lan? Mooy fëx jëm ci suñu borom moo ñu boole siñ bi. Maanaam murid yi kenn ku ne xam na ne Sénégal boo ko arrêté raatoon ay at, waxuma la murid yi ci biir réew mi ak biti réew yi, kenn ku ne am na foo nekkoon. Waaye kon am na lu ñu dajale, li ñu dajale ba ñu nekk benn mujtamaa nag, benn société. Léegi lan moo tax ñu ne insaan? Naam, ay sociétés yu bari bari am na, waaye jamono ji li tax ñu insister ci mujtama insaan yi mooy yëg nañu société bi ñu ci baree bari ci société yi al mujtama allah insaan yi la ñuy dund. Maanaam nitoo diku, nitoo diku li ñu naan nekk nit yomb na. Yaakaar naa sëñ Abdoulaye mosoon na ko wax, bu tànk yi jëm, bu bopp ba jëmee kaw rek tànk yi jëm suuf, nit la. Ah, waaye xaw ma sax moom la jëfandikoo woon, waaye ay mandarga yu wóor moo koy wane. Maanaam nitee tim ay mandarga yu wóor moo koy wane. Al insaan yi nite, nite. Waaye nekk nit moom yomb na, nekk nit yomb na. Kon société boo xamante si nii société buy dox ci humanisme bu normal, humanisme bu normal, ndax Allah insaan yi mën naa laal lu baree bari. Société boo xam daanaka kenn amul jàmm, dañuy xeex, dañuy lekkante. Ah, xoolal suñu jamono ji ñuy dund, maanaam kenn ku ne ci fitna ngay dund. Doomi aadama yi daanaka duñ la, pour nga réussir da ngay mel da ngay xeex pour nga réussir. Maanaam kenn mënu fi am jàmm, réussir ci jàmm mënut nekk. Da ngay xeex si dund gi, di ko xeex, di ko xeex ba keroog nga ko jot. Loolu mënoon naa ñàkk. Kenn ku ne sa cër mënoon nga ko am te doo ci sonn yenn coono yi ñu dal. Waaye jamono ji mënut a nekk. Faw nit ñi xeex, kenn ku ne nga xeex sa cër ba jot ci. Maanaam ak ñi nga xam ne xëy na day mel ni doomi aadama avancé da leen di déranger. Loolu lépp société bu ñàkk a nite. Xoolal tali bii rek, boo dee dem oto yi, kenn ku ne daa yàkkamti, kenn ku ne ci boppam dong la nekk. Kenn ku ne mi ngi naan la may ma ma jàll, mais moom du xalaat taxaw yow nga jàll, déedéet. Koo seen ma ngi lay tàllal loxo naan la may ma ma jàll, may ma ma jàll. Maanaam kenn ku ne daal yaa ngi sa bopp, bopp goo xam dara war la ko dul fëx jëm ci ay maddiyaat képp moo ko waral. Léegi nag faw société boobu nag ñu génnaat ci, ndax man dama bokk ci ñi jàpp ni li ñu tuddee mujtama insaani wala sax madina fadila, Sëriñ Tuubaa da koo am, dund ko ba pare. Mu mel ni ñun ay taalibe dañ koo tàmbali di ñàkk, di ko perte, war caa demaat nag. Waaye nekkul loo xam dañ naan sax sëñ bi da ko bindoon bàyyi fi mu ñàkk, déedéet. Sëñ Tuubaa àgg na ci, Sëñ Tuubaa lijjanti woon na jamonoom ba mu mat sëkk, amuñu woon benn jafe-jafe, wala boo xëy na dund sax mënut a ñàkk jafe-jafe. Waaye li mu jublu wax mooy fi ne nii dañoo war a delluwaat ca lañ nekkoon. Nan la ñuy fexe ba amaat jàmm? Ndax lan moo tax nit ñi jàpp ni société du matérialisme rek léegi xew? Ndax matériel aw mbubb la, day soppeeku. Jumaay ji tey gis nga am na jamono joo xam ne Sénégal ku leen woon jumaay ji wes na koo laalaat di ko defaraat, nga ni déedéet. Te fi ne nii am mbubb la, waaye haykal bi moom, jawhar bi moom mi ngi fi, jawhar bi mi ngi fi. Kon yooyu mooy baat yi nga xamante ni ñoom ñooy composé thème bi. Nga xam ni ca dëgg-dëgg danañ ci xamee ni jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ab leetar la bun ñu sànni ngir ñu war koo jariñoo. Leetar boobee nag tey suñ waxtaan wii liñ ci war a jukkee mooy philosophie éducative bi ci nekk ak ban impact la mën a def ci tabax mujtama bu ñu gërëm. Kon da am nag baat bu ma amal solo lool, muy la waral mouridisme. Suñu daa ba mu ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Foofu dañ ci seetlu ñett yoo xam ne sax suñu daa bu nga tuddee yàgg na, waaye Malik benn Nabi leeral na ko xëy na ci yenn téeréem. Muy koo gis ku ne muy tabax société, xamal ni ñett yitteel na ko, mooy ay afkaar. Moo tax suñu wax di ko rabbi asxaabaka bil himma. Kuy yar kay faaw nga yare ci ay afkaar yu leer. Ak lii tudde ay asxaas, mooy asxaabaka, rabbi asxaabaka bil himma. Ah, ak lii tudde mooy espace. Kon suñu dafa soxla ñett: soxla na ay xalaat, soxla ay nit, soxla ay béréb. Xëy na tey xalaat yi moo ñu yitteel, moo tax dañuy njëkk ci béréb yi ngir def ko rek murul kiram, jaar ci noonu rek. Bi njëkk mooy espace bi. Kenn ku ne gis na ni ba muy yar nit ñi, yor ay taalibeem, faw mu am espace bu mu leen dajale, ndax Kajoor gam nekkoon nga ko mouridisme dal moom moomu ko, am na sañ-sañ boo xam ne mënu ko faa am. Am na nu mu bëgg a dundee ki taalibeem yoo xam ne mënu ko faa dundee, faaw mu dem ci espace boo xam ni kenn fekk ko fa, mu yare leen nam leen bëgg a yare. Looloo tax mu sanc li ñuy tudde Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy bu njëkk, mooy benn espace. Sancaat li ñuy tuddee Touba muy beneen espace. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi naan Mbakke Bari Jolof sëñ bi da koo sanc, waaye man damaa jàpp ni foofu warees na fee taxaw, warees na ci taxaw. Fan yi rek yaakaar naa maa ngi ci doon waxtaan maag sama mbokkum gëstukat naan professeur Sëñ Mahamad Mbaye mu ngi ci jotaay bi. Maanaam jëmmi Daaru Salaam, sëñ bi mu koy sanc, dama ko bi mu koy sanc da ko tuddalu tur par rapport li ñu xamoon ci maam yi, mooy Kajoor, ay Bawol, tur yi ñu amoon. Daaru Salaam da ko tuddalu tur, tuddee ko Daaru Salaam, wane ni man kat wax dëgg Yàlla am nit laa ko xam ni amu benn violence, jàmm rek ka ma tax a jóg. Fii ma dajale sama njaboot ak jàmm mu fi indi, ku ma fi fekk nag ma fekkee jàmm, xeexuma, xuloowuma. Sañcaat Touba ni Touba moom àjjana laa fi dund, ah, Touba moom àjjana laa fi dund, xeexuma, xuloowuma.
Kon bu demaatee Mbàkke Baari Jolof, ñu tuddee ko Mbàkke Baari Jolof, lan moo tax sëñ utalu ko tur? Moo tax ma jàpp ne du ab dëkk boo xam sëñ bi da ci dafa jubloo dëkk. Bu doon loolu da koy utalu tur. Li ma yaakaar kay mooy liñ nettali mooy jëmmi sëñ bi am na yan bu ko war a dal, mooy tukki bi. Loolu ku ne xam na ko, mbirum biir la. Touba am na, Touba àjjana la, kon fi du ko fekk. Kon faw mu génn dëkk bi, faw mu génn dëkk bi, am dem foo xam dana ko fekk. Waaw, mas na ko ciy dégg. Kon mas naa jàpp daa demoon Mbàkke Baari rek ngir xaar fa yan bi, nattu bi. Wala beneen gisin mooy Touba dem na ba ci yàgg, xëy na jaxasoo bi ëpp, neexatu ko, mu bëgg a réglé waat mbooloo mi, tax ba mu bàyyi woon fi Sëñ Mbàkke Buso, ànd ak Maam Cerno dem Mbàkke Baari. Kon ak it am na yeneen leetar yoo xam ne day tegtale ni sax nag, ndax la ma waxoon Maam Cerno ba mu demee, dañu ko bu fekkee dem nga ba njaboot gi boo mënee nekk ak ñoom Touba ngeen nekk fa. Kon la moo tax mu préciser Touba. Kon dama jàpp ni lii di Njaareem, lii di Mbàkke Bari moom, sëñ bi bu fa nekket daa am la ko fa bàyyi, waaye fas yéene fa dëkk. Te tukki bet saa yu nekk mi ngi ñaan ijaar rujuu'i ila qawmi saadatana, waaye li ci ëpp buy tudd ay béréb Touba lay tudd, buy fàttaliku waale Daaru Salaam ne woon na ñaari dëkk yii moom daa am lu tax ma sos leen, muy jaamu Yàlla képp. Moo tax Touba gi moom dañu xam ne jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Kon mooy amaakin yi noonu la ci yare mag ñi nag, nga xam ne fi ne nii murid yi foo koo gis sanc na ab dëkk. Sëñ Tuubaa amul menn mag mu gërëm te sant ci dëkk amut, ay dëkk dëkk lañ sanc. Looloo tax ma gisaat ci point bu am solo foofu nag, Sëñ Tuubaa dafay am philosophie bu yéeme lool, mooy Touba dafa nekk centre. Boo doon xool wet centre dafay am al maanaam te li ñuy tuddee xarbu, charq bi, semal, jënu, benn bu ci nekk am na mag mum ni demal sanc ca côté boobu. Xoolal Daarul Muxti, nga jëm côté bii, nga demaat fii penk bi, nga dem ba da ngay jige ci Mbàkke Baari daanaka, nga demaat sowu bi, da nga dem ba Njenne ak bu Cheikh Issa Diène, nga demaat fële Njaaréem. Boo ko doon xool da nga naan ay 100 kilomètres yoo xam ni dañoo wër Touba, nga xam ne Touba mooy jame maam tey centre bi, diamètre bi boo ko waroon tey fi ne occupation yi yépp murid yee ko moom, Sëñ Tuubaa fàggul leen ko. Loolu lu ama am du Touba képp de, espace bi du Touba képp, mais da ngay jël Daaru Muxti nga relier ko ba Njaaréem, wala ca ginnaaw Njaaréem nga relier ko ba Njenne Lagan, wala ca ginnaaw Njenne nga demaat ba Mbàkke Baari, espace bu bépp ak njabootam fi nekk. Lu ko waral kenn ku ne ne ko demal béréb sàngam, demal béréb sàngam, demal béréb sàngam. Ana moom ñun léegi kenn ko fi ñëwee dem ci ab àll bu amutul courant képp nangutuñ ko, jafe-jafe la, jafe-jafe la. Te suñ maam yi tool yi ñu fi bàyyoon képp, maam nga wax de, maam ñun ay sët lañ, te tool yi sax mënuñ ko jeexal, te ñun ay sët lañ, maam ay sët, ay sët yoo xam dañoo bari sax nag, dañoo bari, ñun dañoo bari macha Allah. Te suñ maam kenn la woon, te ñun lam fi bàyyi kenn mënu ko jëriñoo, bari na. Kon loolu mooy amaakin yi, da cee bokk, da cee bokk. Faw ñu bàyyi xel ni kuy yar faw nga wut béréb boo xam ne nag béréb bu laab lay doon, bu set nag, ma ñuy tuddee environnement boo xam nag, wala bii a tarbawiya, faw mu nekk béréb bu set. Léeg-léeg ma tooñ sax yenn mbokk yi naan déet, boo bëggee yar sa njaboot kay boo ko yar ci dëkkub jàmbur. Dëkkub jàmbur kay moom borom faw moom nag borom nag da koo sanc ngir yare fa njabootam ni mu bëggee. Yow bu fekkee daa am neneen noo bëggee yare, ah faw nag nga génn dëkk ba nag. Su dee nar nga jub wala nar nga lu baax te wala boog am nga honnêteté intellectuelle, ah wax dëgg Yàlla biir këru jàmbur nag faw moom boo mënta doxee na waa kër gay doxeet nag nga koy nëbbu ci nga koy nëbbu, waaye bëgg faa biiru kër nga bëgg faa yoraat kër, loolu moom wax dëgg Yàlla mënta nekk, mënta nekk. Kon loolu mooy bu njëkk bi. Bi ci des mooy asxaas yi. Asxaas yi lu ama am solo la. Si Muntaxa dafa wax ni jëmmi Sëriñ Tuubaa lislaam juy dox la, lislaam faw mu am lu ko jëmmal, comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jëmmale woon lislaam. Sëriñ Tuubaa lislaam juy dox la. Lislaam nag dafa am ay branche, moo tax mu misaal ko ca téeréem ba li ñu tuddee sajara ramziya, bi muy leeral asxaas yi, daan Sëriñ Tuubaa day saaru guy goo xam ni lislaam goo xam ni day saaru guy goo xam ni guy gi dafa am côté gauche, am côté droite, am benn branche boo xam ni ci asl bi la soqi ko, xam day mel ni lu boolewaale gauche bi ak droite bi ñëw wàcc. Daani nag murit boo gis ci ñett ñi génnoo ci ñett ñi, moom murit boo gis rek sa nature ci ñett ñi kenn nga ci, kenn nga ci ñett ñi. Muy li tuddee sharia ji ak xaqiqa ji ak ki nga xam ne daa boolewaale ñaar yi dox ak moom. Loolu nag ma leeral fi mooy bu ñu nee sharia ji jubluñ ci ne rek ki ñi sharia lay doxee xaqiqa xamu ci dara, déedéet.
Day lee day fooram ba boo ko gisee muy ñëw, loolu ngay gis. Xaqiqa jët nekku ni sariya ji da xamul dara, déedéet, waaye lee day fooram. Mu ni sax siyaat Sëñ Tuubaa, asxaas yi ñetti façon lañ. Benn façon bi Sëñ Mbàkke Buso mën na ko représenté, mu sharia ji. Beneen façon bi ci des muy xaqiqa bi Cheikh Ibrahima Fall mën na ko représenté. Beneen bi ci des mooy ki nga xam da koo boolewaale, nga xam daanaka muy Maam Cerno. Daal di murit boo gis nag kenn nga ci ñett ñi, benn ngay dox doxinu Maam Cerno, baa doxinu Sëñ Mbàkke, baa doxinu Cheikh Ibra. Façon murit Sëñ Tuubaa yëpp. Kon murit bu ne fi mu ne nii tey lu am solo la mooy nañuy bàyyee jàngate murit gi ci genn wet. Nañuy bàyyee jàngate murit gi ci genn wet. Maanaam Sëñ Tuubaa kenn mënu koo jàngate ci genn wet. Maanaam xool doxinu Sëñ Mbàkke Buso rek nga ni mooy murit gi, wala xool doxinu Cheikh Ibra nga ni mooy murit gi, boobaa jafe-jafe day am. Maanaam sëñ bi daa boole te kon temps googu faw ñu nangu ko. Loolu mooy jamaal yi sax nag. Maanaam mbir pour mu rafet, gisoo béréb bi ñu nekk nii benn couleur rek nekku fi, benn couleur képp nekku fi. Boo fi defoon benn couleur, boo fi yàggee yow sa bët yi day sonn. Mais fi ne boo nee jàkk lu wert ba ci yàgg sa bët yi xaw a sonn, nga ni gees gis lu weex, nga ni gees gisaat nangam. Kon tanawu boobu, jamaal boobu, beauté bi da ciy baax. Suñu yére yi ñu sol sax du bis bu set nga sol benn yére, sol benn yére. Kon taaddud lu ama am solo la. Kon loolu mooy asxaas yi, saxsiyaat yi nga xam ne sëñ bi da koo am. Foofu nag dama naan Sëñ Tuubaa yorut yar boo xam day forcer gone, déedéet. Kenn ku ne da laa yar ci sa nature. Lu am solo la nag. Kenn ku ne da koo yar ci nature am. Lan mooy nature am? Mooy fitraam, ni nga juddoo, ni nga mel. Sëñ Mbàkke Buso daa am loo xam nii la ko Yàlla binde, Sëñ Tuubaa noonu la ko ca loola la ko développé yar ko ci. Cheikh Ibra daa am na ko Yàlla binde, ci noonu la ko Sëñ Tuubaa yare développé ko ci. Maam Cerno am na ko Yàlla binde, ci noonu la ko Sëñ Tuubaa yare développé ko ci. Xam kenn ku ne yàqalu la sa bopp. Maanaam mooy li Sëñ Mbàkke di Buso di wax rek, ndab da ngay indi Sëñ Tuubaa ndab, kenn ku ne ndab la, ndab li ngeen si ci la lay duyal. Ku ko dil kaas mu duyal ak kaas, bu ko lee kopp mu duyal ak kopp, bu ko lee biñuwaar mu duyal ak biñuwaar, bu ko lee paan mu duyal ak paan. Kenn ku ne daal ndab li ngeen di rek dañ lay defal. Ba léegi nii moo fi nekk. Ñu bàyyi xel ne bu ñu waxee Sëñ Tuubaa li jur mooy lislaam, ni ko Sëñ Mbàkke waxe, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe. Kon loolu mooy asxaas yi xam ne sëñ bi modifié wul kenn. Kenn ku ne dalaa yar ci sa nature, ndax am na kenn ku ne am na ko Yàlla binde. Boo koy yar, moo tax gone yi boo leen di yar da nga leen di yar ci ni leen Yàlla binde. Garab boo koy yar da nga koy yar ci ni ko Yàlla binde. Am na garab goo xam ne buy màgg ah daa am lu muy jëm. Bis boo nee nee lay jëm da ngay yàq garab ga. Foofu ba amar ci lu am solo mooy mouridisme violence amu ci. Maanaam képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa wala nga koy défendre, bis boo tuuree bakkan rek xamal ni message bi déggoo ko. Loolu lu am solo la. Mouridisme tuur deret bokku ci. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, ne woon na dama bëgg am li ma bëgg, dama bëgg fexe ba am ko te xat du damm. Fitna nekk, fitna bokku ci. Ah bi di yaa lii bilaa bukkaay. Kon lu mën a xew ma des na ko mën a lijjanti te fitna du am, te fitna du am. Kon loolu mooy point bu njëkk bi ci leeral nañ amaakini, leeral asxaas. Mu des nag afkaar yi, ay xalaat nag, xalaat yi muy jëmmal ci ñoom. Xalaat yooyu nag li ñu ci yitteel tey jii mooy xalaat yi aju ci wàllu jaanib tarbawi yi, mooy philosophie éducative bi moo ci ñor tey. Moo tax mu neen ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat, bi darsi faqat. Maanaam sa njaboot gi bu leen yar ci njàngum kese, mooy mais nañuy dem en action, nañuy jëf, nañuy jëf, nañuy jëf. Moo tax sax dangay gis danañ ci ñëw ci yeneen funoon ak xiyam muridiyya yi ñu am, li ñuy tuddee jëf jël ak nangam. Waaye bu leen yar ci njàngum kese, ndax njàngum kese moo fi nekkoon mooy fexe ba téere yi nga xam ko, mais de nañ ko jëfe, nañ ko jëfe. Soo jàngee baax doxal ci baax. Waaye lu ñu wax nga ne xam naa ko. Si Moustapha Fall monsieur Mourou Amina da koy wax naan wax dëgg yomb na, alxuraan képp boo ko dee tiim di ko jàng te yàqoo ko yaa ngi wax dëgg. Xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ca wér boo ko dee jàng ah te yàqoo ko yaa ngi wax dëgg. Waxi Sëñ Tuubaa yet boo ko dee jàng te yàqoo yaa ngi wax dëgg. Waaye jëf dëgg moo am solo, jëf dëgg moo am solo. Loolu nag mooy rabbi asaabaka bil himma. Himma mooy lan? Mooy waaye nag daane ko Wala turabbi bi darsi faqat. Kon nañ xam nag njàng mi mënta ñàkk, waaye njàng mi nu ko jëf ji accompagner. Su mënta ñàkk rek, su mënta ñàkk, bu ci benn naree ñàkk, nit ki nga jëfloo ko mooy gën. Bu mënta boole théorie ak pratique, nga pratiquer loo ko directement moo gën. Loolu moo tax nga gis yenn mag ñoo xam dañoo dem a dem ba njàng mi xawoon cee tayyel. Looloo ko waral, parce que bu ñu demee ba jamono nara jatt leen, bu yar bi munta, bu yar bi ak njàng mi bu ci benn naree rëq, day muy mujj sukkandiku ca yar ba. Foofu ba ci borox ndollu, maanaam sëñ Mbàkke mos naa yebal doomam ñuy tuddee sëñ Mawlaay Buso ci Cheikh Ibra. Fekk booba xëy na sëriñ bu mu ko doon jox, bu mu jëlee màkk, di ci nuyoowaale sama xarit sëñ As Buso, ñoo ànd. Sëñ Moulay moom muy tudd maamam la. Bi ñu àggee, sëñ bi mag bi ci boppam, wala boog Cheikh Ibrahima Fall ci boppam, yebal doomam ab toogu boo xam ne daa bëggoon sëñ Moulay bu ñëwee ba ci néeg Cheikh Ibrahima, bu sëñ Moulay toogee ci lalu Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima toog ca toogu ga. Waaye sëñ Moulay ba mu àggee, ndekete daa dem toog ca suuf di xaar. Cheikh Ibrahima ñëw fekk sëñ Moulay ci suuf, mu ne ko: "Ah Moulay, mënoon ngaa toog ci kaw de, ndax yow waroole wu ma la yàgg Mouhamadul Bachir mu Sëñ Tuubaa. Waaye nag sa baay sàgganiwut yar bi, waaye nag sa baay sàgganiwut yar bi." Mooy kon sama kër gi am na noo doon mel, da ngay jàpp boo fi ñëwee rek da ngaa war toog ci kaw. Waaye sa baay yar gi mu la yar moo tax nga mën a bàyyi loolu lépp toog ci suuf. Waaye man itam nag, ngir fonk ma fonk Sëñ Tuubaa ak waa këram, bugguma woon di la teg ci suuf, sàgganiwut yar bi. Kon loolu lu am solo la, lu am solo la, mooy bañ a topp li si mu taxaa naan am ñoo xam dañoo topp zaama gi ba mu ëpp, maanaam kilifteef gi dañ koo topp ba mu ëpp, ba mu ëpp. Kon afkaar yi ñu tax a jóg tey jii mooy afkaar xiyam tarbiya. Kon himma nag si mu taxaa am na lu mu ko tekkee, mooy génne nit ñi ci xeeti caaxaan, génne nit ñi ci xeeti caaxaan. Am na benn téeréem bu ñuy tuddee ndénkaane lu mu joxoon taalibe bu ñuy tuddee Serigne Dieng, ci biir ma ngi ko cay leeral. Nee na himma gi Sëñ Tuubaa wax ci rabbi asaabaka bil himma mooy génne nit ñi ci ay caaxaan ak ay ñaawteef ak càggante. Loolu mooy himma, yitte. Loolu mooy def loo nit ci pas-pas mu ne ci yitte. Mooy lan? Mooy nit ki ne ci sax ci lu baax saa yu nekk rek. Gisoo sax jotaay bu ñu toogoon tey, kii topp na nit ñi dañ hii diw de moom daa am pëstéef. Maanaam kenn du seen nit mu toog ak loxoy neen nga daa am pëstéef. Faw muy jóg a dem ak a ñëw di toppatoo nit ñi, ñu ni kii dafa am pëstéef. Kon pëstéef ci jëf la nekk, ci jëf la nekk. Kon rabbi asaabaka bil himma mooy nit ñi nañ leen yar, taalibe yi nañ leen yar ci jëf, nañ leen génne ci ay caaxaan, génne leen ci ay caaxaan. Xoolal jamono ji ñu toll, daanaka nit ñi ci ay caaxaan, ñi ci bare bare ci ay caaxaan kese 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 ci lañ nekk. Te caaxaan yoo xam dañuy dem ba lëmas ko, lëmas ko ba ñu jàpp ni dëgg la. Xoolal màggal gi rek, am na ñoo fi ne nii moom la ñuy xaar pour caaxaan, muy bis boo xam dañu waroon sant Yàlla def ci lépp. Ah, am na ci ñoo xamante si lu mat a bàyyi xel nag, am na ñoo xam ne surtout màggal ci lañ dàq tardé waxtu julli, ci lañ ko dàq tardé. Soo waxee ñu fi nga fexe ba transformé passif bi, naan sëñ bi nee na màggal gi berne ak naan dem. Sëñ Tuubaa moom ay jamonoom kenn daa ñi wut a sàggane jaamu Yàlla. Moo tax kay bu ñu nee màggal leen kay, lekk leen naan leen la ñuy wax. Sëñ Tuubaa kay moom murid yi ci jaamu Yàlla lañ nekkoon, dañoo sàggane woon xëy na yenn kii, maanaam lekk geeg naan gi. Moo tax mu ni bu màggal jotatee dee leen ma sant la Yàlla ci bernde ak nangam nangam. Waaye bernde yi kon nañu xam ne li ko jiitu woon mooy jaamu Yàlla gi moom mënut cee ñàkk. Ah, màggal ba màggal jeex ak loo mën a def ba pare faat waxtu yi, jaamu Yàlla gi yëpp nga dagg ko, ah, war ngaa xool sa bopp nag, wax dëgg Yàlla. Kon loolu mooy génne nit ñi ci ay caaxaan ak ay saggante, càggante gi ñu nekk, càggante gi ñu nekk. Nit ki da ngay moom day xëy ba ngoon jot, daanaka réseaux sociaux yi lay nekk, du ci xool dara lu ko amal benn njariñ, càggante googu. Léegi nag ñu ñëw ci jëmmi beneen point bi topp, mooy rakaayis yi nga xam ni xiyam yi tarbiya yi am. Mu am ñetti baat yoo xam ne naa ci taxaw, muy li ñuy tuddee tarbiya ak axlaaq ak xiyam. Dama jàpp ni xiyam mooy ay valeur, ay valeur yoo xam day mel ni benn grain bu tege nee, grain Bu tege nee, maanaam benn jiw bu tege nee. Lu mel ni jamono ji ñu toll, nawet bi ñu toll, da ngay gis ko xam ne daa bëgg a bay, faw mu am aw jiw. Jiw bu baax mooy xiyam, mooy valeur yi. Léegi jiw woowu nag bu ko jëlee di ko ji ak a toppatoo ba mu sax, loolu mooy tarbiya, loolu mooy tarbiya. Su saxee nag li ci juddoo bañ mën koo jariñoo, loolu mooy axlaaqiyaat yi, axlaaq yi. Kon ñetti baat la yu am solo: al qiyam wal axlaaq wa tarbiya. Kon tarbiya toujours amaliya nashaat, activité lay doon, activité toppatoo lay doon. Baykat bi ni muy toppatoo suuf si muy sotti jiw wi, saa yu nekk mu ñëw bay ko, toxal ñax mee, nangam nangam, lépp di ko waggar rek, di ko waggar, di ko waggar. Ngir lan? Ngir mu jebbi. Lay jebbi nag moom mooy tudde axlaaq. Kon xiyam yooyu yan la? Ci mouridisme dañuy gis ni xiyam yi bari na lool, waaye jëmbat gi ñu koy jëmbat nag, loolu la ñuy tuddee mujaahada. Da ko tudde tarbiya, xeetu mujaahada la, mujaahada la. Mujaahada nag bu ñu ko waxee, li ñuy tuddee jihaad, sànq leeral naa ko. Mouridisme moom li mu xam mooy jihaad, jihaad nafs la xam, mooy jihaad akbar la xam. Jihaad bi sayf moom xamuñ ko, violence xamuñ ko, ñun xamuñ ko, xamuñ ko. Sëñ Tuubaa nekk na fi ba ni mu fi jógee, benn bakkan bu musa rot ci loxoom amut, amut. Waxoon na ni loolu bokk na ci li ko différencier xëy na ak yenn kilifa yi ko jiitu. Kon loolu nit ku nekk da ngaa war a xam idéologie bi nga bokk, nga xam lan la, ci yan norme lay dox, nga di ci dox. Kon ndax doomi aadama bu nee nag jihaad nafs nag, doomi aadama ñetti jafe-jafe la am, ñeent jafe-jafe la am, mooy li tuddee seytaane ak bakkan ak bànneex ak àdduna, ak àdduna. Bu dee Sëñ Muntaxaa moom day njëkkee bànneex, danaan bànneex moom mooy xeeti bëgg-bëgg yépp rek, waaye bànneex moom mooy xëcc bakkan, bakkan moom mooy xëcc seytaane, mooy xëcc seytaane. Mu des àdduna. Léeg-léeg sax man dinaa wax ni day mel ni àdduna, man damay jiit, dama naan àdduna day mel ni ndab, ndab loo xam ni bànneex mooy ne ci biir ndab li, bànneex mooy ne ci biir ndab li, ay bëgg-bëgg mooy ne ci biir ndab li. Seytaane ci biti la nekk, bakkan bi moom la naan ko yooral, maa ko jëlal bee, bee de baax na, ah bee moo ko gën, jëlal bee. Mooy seytaane ni mu lay xiire ci ay caaxaan. Moo tax seytaane du la ba, su la naxee ba bee jëloo ko, danaa la bu subaa mu indiqué waat la ci beneen. Moo tax parfois dama naan seytaane du ku ñuy tàggat, mais ku ñuy tàggool la. Da ngay fexe ba tàgg ma nu tuddati, da ngay fexe ba tàggoog moom. Bakkan nag mën nga koo tàggat tàggat ba jëriñoo ko, adduna mën nga koo tàggat tàggat ba jëriñoo ko, mbindeef yi mën nga leen tàggat tàggat ba jëriñoo leen, waaye seytaane mënoo koo tàggat. Ndax lu ko war moom daa jël mission suñu borom, mooy mission bi yàq, mënoo ci dara. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee mission bi defar, moom noonu la jëlee mission bi yàq. Xam ñaari kuréel yi fi nekk, kuréel bii defar, kuréel bi yàq, moo Yonent bi sallallahu ñoo jàmmarloo. Moo tax bu ko sax jéem, seytaane moom dee ko muslu rek, dee ko muslu rek, ndax moo la ëpp kattan, ëpp la jot, te gën laam, te ëpp lay at nag, yàgg fi lool, fekke lu baree bari, combat bu ne mu mëne ko. Kon jaaxalatoo ko moom, yow dee ko muslu rek, dee ko muslu rek. Kon jëmmi àdduna noonu la. Moo tax Sëñ Muntaxa wax ni àdduna boo ci bëggee mucc, nan nga ci mucce? Mooy da ngay fexe ba génne sa xol bi ci bëgg ko, bëgg àdduna. Daan ni sax nag waaye àdduna li ci baax lépp mu baaxaadi, mu baaxaadi, bokk ko, bokk ko, bokk ko. Waxuma ne yiñ tere, yiñ tere moom bu ko laal, moom bu ko laal, bu ko jigee, mais àdduna li ci dagan nee na da nga koy bokk, te lu ca rot nag bu ko for. Boo ci bëggee mucc noonu koy def. Àdduna li da nga koy bokk di dem ak moom. Boo ko bokkee, xam nga bokk moom bu yàggee da nga tàllal tuuti, da nga tàllal sa loxo, ndax mboqaay mun ta sax. Boo xawee diis sa loxo mu wadd rek, bu ko for. Àdduna noonu ngay ànd ak moom, ndax bis booy fexee ba mu jiital la, tey nga dee, ndax fa mu la jëmee moom yaa xamees na ko, yàgg yàgg ci faatu képp nga jëm. Te ku baadoola la, boo ko soxlaa mu lay daw, boo ko soxla wut mu topp la. Moom noonu lay demee, àdduna noonu lay demee. Moom boo ko bëggee bëggu la, soo ko bañee mu bëgg la. Kon loolu mooy Ci tënk léegi da ñëw ci xiyam yi. Xiyam yi Sëñ Tuubaa jëmmal nag, xiyam yu baree bari la. Am na yi ñuy tuddee xiyam yoo xam xiyam imaaniya la, imaaniya, xiyam imaaniya yoo xam sëñ bi da koo jëmbat ci taalibeem yi. Bi ci njëkk te njëkk ci moom mooy fexe ba gëm Yàlla, gëm Yàlla. Foofu ma ci borox ndollu ni kuréelu jullit ñi boo gis ñett ñi ñett ci la ñuy dox, ñett. Moo tax ñun murid yi ci ñett la ñuy dox, mooy Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Foofu nag Sëñ Abdou daan wax wax ju am solo, mooy gëm ak wóolu ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañ ko def. Am ci wax joo xam day mel ni ñenn ñi dañ naan ah léegi kon ana Yàlla, ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Sëñ Muntaxaa tekkiwaat ko ci tekkin wu am solo. Dan ni dafa am mooy bi muy teg ci bëgg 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 bëgg, mu dafa am loo xam ne gëm dafa am gëmu naturel, iman tabi'i wala mahabba tabi'iya. Nee na loolu Yàlla lañ koy def. Yàlla, gëm Yàlla ak bëgg Yàlla, loolu naturel la ci nit ki, naturel la. Maanaam nit ki bu ñàkkee gëm Yàlla rek mooy daa am lu ko xoos, lu ko laal, waaye naturel la. Waaye bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, gëm gi ak topp gi du naturel de, obligation la, Yàlla ñu ko forcé. Moo tax forcé ñu ko ba tax yonent bi dañuy gënal suñ ndey, gënal suñuy baay, gënal suñu bopp, lu ko mooy sag lislaam matut. Mu ne bu dee Sëñ Tuubaa nag ñoo ko force suñu bopp, choix la, choix. Kon wax si daal leer na, comme gëm ci loo xam ñoo ko tànnal suñu bopp, wóolu ci luñ tànnal suñu bopp, yaakaar ci luñ tànnal suñu bopp, Sëñ Tuubaa rek lañ ko def. Loolu kenn ku ne sañ na ko, kenn ku ne sañ na ko. Kon nañ bàyyi xel ni waaye nag bu dee gëmu naturel nag, gëm ko xam ci naturel la, imaan goo xam imaan tabi'i la, loolu moom Yàlla lañ koy def, Yàlla. Gëm goo xam ne imaan daruri la, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy def. Beneen bi ci nag ixtiyaar la, kenn ku ne après à part ñaar yooyu am nga beneen choix. Parfois nag am ñu bëgg a lànk seen choix, waaye kenn ku ne am nga choix moom mun a ñàkk. Am nga sax si boo choix boo xam ne moo lay guider ci li nga nekk, moo lay guider ci li nga nekk. Foofu ma fi jaaraaleel prondo leeral lu am solo. Daa am benn bis ci réew naar yi am ku naan ma ba Baay Faal yi dañuy jaamu seen sëriñ si. Fekk sëñ boobu sëñ Fallu mi ma gis imaasam boo xam ne waa kër sëñ Mudu Aminata ñëw di ko siyaare, ma woon ko ko, ma ne ko gis nga ñii toog ci suuf nii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ñii ñooy Baay Faal yi. Ma ne ki toog ci kaw gis nga ko? Ma ne ko waaw. Ma ne ko mooy seen sëriñ. Ma ne ko sax xam nga ni ñi toog ci suuf ay doomi njiyaayam lañ, moom mi toog ci kaw seen doomi bàjjan la. Xam nga moo tax muridisme daa am lu muy doxee ca cosaan. Lu ñu xamoon, doomi bàjjan ak doomi jaay normalement buñ bokkee jotaay, doomi ji jaay la ñu war a jël teg ca kaw, doomi bàjjan ja mooy jàmb, mooy toog ci suuf. Waaye fekk contraire bi lay doon, contraire bi, parce que lu ko waral dafa am ñaari saxsiye yoo xam mooy seen repère, mooy saxsiye Cheikh Ibrahima Fall ak saxsiye Cheikh Ahmadou Bamba, mooy seen repère. Loolu rek la, loolu rek la. Far waxtaan mu gindee ko ci ñu waxtaan ci lu bëree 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 bëri. Kon xiyam imaan yi boo dee ci mal fusin soo na ko ala sigaali bi furudin wa sunan. Kon ab julit, ab murit dafa war a gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm gu wér, ko xam du ko booleeg dara, du ko booleeg dara. Gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm gu wér goo xam du ko booleeg dara ci daruri. Waaye nag gëm Sëñ Tuubaa, gëm goo xam ne du ko booleeg dara nag ci ixtiyaar nag, ci choix, ci choix. Kon ak ixlaas dafa bokk ci xiyam yi. Ixlaas, sellal, sellal, sellal. Am dañ leen a yar ci sellal, nga xam li ñuy jëf xooluñ ci dara, xooluñ ci dara. Ab murit fi ne lu mu la mere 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 mere, bis bu ko sëñ bi ne diw mee joxal ma ko nangam, dana la ko jox. Yow moom siqut ak yow dara, waaye li sëñ wax dana la ko jox, dana la ko jox. Ak sellal ci lépp, sellal ci li ngay def, jaamu Yàlla, li ngay def Yàlla rek tax, li ngay wax Yàlla rek tax, li ngay jëflante nit ñi Yàlla rek tax. Ndax lu ko waral, àdduna lépp looy def te Yàlla taxut da nga ñàkk, da nga ko ñàkk, da nga ko perte. Ndax bu dee doomi aadama, doomi aadama moom bëgg-bëggam lay jaamu. Doomi aadama boo ko toppatoo woon 11 at, mu xëy suba soxla ci yow dara, joxoo ko ko, mu tàmbali laa mere. Yàlla rek moo bindoo noo xam ni loolu dépassé na ko. Kon ak ragal Yàlla, taqwa, ragal Yàlla, ma doon fasul yu bare bari indi na ko ci.
Amiran ni bi tuqaa, ah, bi tuqaa, ragal Yàlla. Ragal Yàlla, maanaam ragal Yàlla bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy maanaam di def, maanaam di teet teet su borom, def li muy digle, di wattandiku li muy tere. Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nekkul loo xam ne da nga naan dama koo ragal, maanaam nekkul ragalu xawf goo xam ne doo ko bëgg a gis, déedéet, mooy wattandiku. Wattandiku. Donte nag fëx fëx gi muy tudde mooy tiitaange. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu jëm ci Yàlla bu ne am nga tiit, am nga lu la tiital. Mooy li ma doon leeral sànq, mooy nit ku ne am na lu la tiital. Moo xam li la tiital ci Yàlla la jëm wala ci seytaane la jëm, waaye kenn ku ne am na lu la tiital. Kenn ku ne am na lu la tiital. Yitte joo xam ne chaque jour mooy ñuxu ñuxu ci sa xol bi. Booy nelaw doo nelaw, nelaw yi du neex, booy yeewu yaa ngi koy xalaat. Loolu kenn ku ne am na ko. Moo tax kenn ku ne am na ko. Li ci am solo mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy di def li muy digle. Loolu ndax loolu moo ñu wóoroole ak xëy na tubaab yi ci côté boo xam ni yenn xiyam yi mën nañ koo am, mais côté spirituel bi lañuy ñàkk. Moo tax ngay dañuy jékki-jékki daal di xaru, daal di xaru ci lan? Ci benn erreur boo xam ne peut-être ñoo ko def, wala peut-être seeni parents ñoo ko def, wala peut-être seen borom kër moo ko def, mu jeexal seen dund gi. Loolu ñàkk bàyyi xel suñu borom la. Kon am murit lu mu metti sa àdduna, lu mu metti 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 metti, sa bakkan moom war nga koo sàmm te ragale ko suñu borom. Waaye dem ba ci ngay découragé wu. Am ñoo xam fi ne nii tey jii nii buñ sañoon duñ fi fanaan ngir àdduna kese kese. Am ñoom sax problème bañ yanu sax du seen problème, mais seen problème bu baay la wala seen problème bu yaay lañ yanu toog ci. Saa ñu xëyee di ci xalaat, dañoo defa ci dara, defa ci dara. Xëy na am ñoom si léeg-léeg sax du jara dugg, waaye am na ci problématique bu fi amoon bu yàggu dara ci dëkk bi, xeet bi mel noonu lay doon ci nit koo xam ne da nga jur ci hors mariage ak peut-être perturbation sociale yi mën a indi. Kon tazkiyatu nafs moom it day dugg ci xiyam rawxaani yi, day dugg ci xiyam rawxaani yi. Am na yeneen yu am solo, mooy li ñu tudde xiyam suluki yi, comportement. Nga xam ni dëggu da cee bokk, dëggu, dëggu da cee bokk. Dëggu, dëggu nag mooy lan? Dëggu mooy bañ a opposé, maanaam bañ a opposé dëgg mooy dëggu. Lu mën a xew rek nga wax li xew, xam di jëf dëgg, di wax dëgg, bañ a nekk ay contraire. Am ñoom dañoo contraire fi ne nii, image bi ñuy wane ci biir ak bi ñuy wane ci biti bokkuñ. Moo tax confiance presque amutut fi ne, waxtaan maanaam xarit yombutut, yombutut. Lu ko waral? Parce que dëggu moo yombut. Koo waxub secret, li muy xaar mooy ngeen am ay jafe-jafe ba mu tasaare ko. Ah, yor naa yu ma denc. Léegi kenn mënut a waxtaan ak kenn ngir xiyam yi lañ ñàkk dëggu. Yooyu sëñ bi da ci daan yar mag, da ci daan yar mag ñi ba lu mën a xew ci dëgg la ñuy dox. Ndax xiyam yooyu mooy dabtu sulukiyaatil insaan, mooy dabtu sulukiyaatil insaan. Ak it dund ci sécurité, sécurité. Waccal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan damina. Maanaam nit ñi wóor, wóor goo xam ne da ngay garanti sa bopp, di garanti société bi nga nekkal. Ndax loolu moo tax lislaam tey naan la del nuyoo tey wax assalaamu aleykum, parce que ki nga jàmmarloo rek bu xëyee ba nekk assalaamu aleykum, day xam ne indi woo benn violence ci moom, benn violence ñëwut, kon jàmm am na ba pare. Kon loolu dafay nekk benn valeur bu ama am solo. Mooy lan? Li ñuy tuddee maanaam al amaana. Al amaana da cee bokk, maanaam moo xam yow am ko ci sa biir intérieur ak sa biti, sa diggante ak nit ñi. Ndax société dafay dox ci ñaar, mooy individu bi ak société bi. Maanaam en tant que yow, en tant que personne, en tant que yow sa bopp ak en tant que yow ak société bi. Am ñoom dañuy fexe ba am seen image biti, mooy société bi moom du leen jàppal dara, mais seen biir xam nañu nekku ci ay caaxaan képp ci lañ nekk, ci ay caaxaan képp ci lañ nekk. Am na ñoo xam ne xiyam aqlaaniya la. Xam nga axlaaqiya li tax mu am solo ak imaaniya yi, ak ndax ñu bare bu njëkkoon ci suñu téere yi dañ daan wax naan li tàqali nit ñi ak xayawaanaat yi mooy al aql wal mantiq.
Waaye léegi raisonnement yu mujj yi dem nañ ba ni déedéet, du aql wal mantiq, mais du nu mu tuddati, axlaaq la, jikko. Jikko mooy waroole nit ak bàyyi ma, waaye du intelligence képp. Parce que tubaab bi am nañ intelligence, mais fi ne gisoo lii xew lépp ci yàqute jamono, góor jigéen ñi ngay dégg ak leneen ak leneen ñi ngi am foofu. Lan mooy seen ban feebar lañ am? Feebaru axlaaq lañ am, sulukiyaat lañ am. Mais bu doon l'intelligence képp ñoo la ko ëppale. Mais intelligence boo xam ni paaka la bu ñaw boo xam day mujj yow gaañ boroom. Loolu axlaaqiyaat moo la ci mën a dimbali. Kon li ñu taqale ak bayima yi du rek logique wala du rek sagesse, waaye jikko. Jikko. Kon jikko yooyu noonu nag, xiyam aqliya yi war tudd nañu luñ ci jaar, lañu tuddee xiyam aqliya yi, da cee bokk li ñu tuddee sagesse, da cee bokk. Ndax da ngay gis bayit bi ma waxoon sànq rek, Sëñ Tuubaa nee na: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Mooy Tuubaa nañ ko def muy nekk centre boo xam ni bérébu xam-xam la, waaye nag nañ ko def centre boo xam ne bérébu xalaat la. Mooy sànq maa ngi koy junj. Loolu dafa bokkoon ci valeur yi sëriñ bi inspiré woon mag ñi. Ndax bu ñu nee xalaat rek mooy nañ bàyyi xel ni waroo dana am, waroo dana am. Mais pourquoi mag ñu njëkk ñi daan waroo ci yenn gis-gis yi, daan mën a ànd, yàqalu leen dara, yàqalu leen sax ñu jël seeni doom mayante seen biir? Tubaab yi kenn ku ne xam na ni am na kër yoo xam ne am na nu ñuy doxee, te teewut boo fa demee da nga fa fekk askan wu na ko fa fekk, da nga ko fa fekk. Kon ñoom waroo beauté lañ ko defoon, mooy mawdi al fikra. Faw dëkk bi ñu def ko dëkk boo xam nit ñi dañuy joxe seen xalaat. Waaye ñu baree bari nanguwuñ nit ñi joxe xalaat. Léeg-léeg sax boo joxee sa xalaat, boo moytuwut mën nañoo mën laa taxé ci leneen. Faw ñu def ko mawdia fikra ak tafahum. Bu ñëpp joxe seen xalaat, maanaam compréhension yi tàmbalee ñëw, nan la ñuy fexe ba am tafahum suñ biir? Def ko mu nekk mawdia boo xam ni taswib, correction, taswib, correction. Xalaat yi mën naa jib, compréhension yi, mais après il faut ñu def correction. Mais déedéet, damay li ma seetlu mooy damay jàpp ne ba léegi rek ñu ngi ci waj'alhu da'ban maskana ta'allum bi, ñu ngi ci. Mais kañ lañuy àgg ci mawdi al fikra wa tafahum? Loolu moom benn problématique bu may posé la. Ci lan moo tax ñun mënaguñoo àgg foofu, te sëñ bi bindal ñu ko mu leer, muy xiyam yoo xam ne da cee yaroon mag ñi fikra. Ndax Sëñ Ibra fu mu àgg fikra ko fa yóbbu, sëñ Mbàkke Buso fu mu àgg fikra ko fa yóbbu, Maam Cerno fu mu àgg fikra ko fa yóbbu. Kenn ku ne bu ñu leen tënkoon, bu ñu leen tënkoon, mënatoo amaat beneen dëkk à part Touba bu rëy ni Daarul Muxti, bu rëy ni Daaru Salaam, bu rëy ni Daaru Salaam. Kon yooyu mooy xikma, mooy sagesse bi da cee bokkoon. Ak li ñuy tuddee esprit critique, naqd, ci xiyam yi nga xam ne sëñ bi ci la yaroon murid yi, ci la bokkoon. Esprit critique mooy kenn ku ne joxe sa xalaat, point faible ak point fort yi nga joxe ko. Sëñ bi da ko nangu woon ci lu wér. Njàngum français mii tey par exemple ba léegi nekk problématique ci ñun. Te moom de sëñ bi woote woon na ci réunion boo xam ne pour joxe xalaat, joxe xalaat la woon, joxe xalaat la woon. Ci yooyu jamono ñetti xalaat yoo xam ne benn xalaat bokku ci ak sa morom. Am na ci kilifa goo xam ne xalaat bi mu joxoon sëriñ bi mooy xalaatu njàngum français mi baaxut, jërut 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 ñuy jël murid yi di leen jàngalu tubaab. Am ci koo xam ne daa ñëw nangu ko sans condition, njàng mi baax na parce que àdduna boo ci nekkee da nga ko war a xam. Am ci kilifa goo xam ni dañuy njàng mi baax na, waaye buñ nangu, bu ñu mënee bàyyee yar bi. Xam nga suñ ministère bi yor wàllum njàng mi sax, ministère de l'éducation la ñu ko tuddee. L'éducation mooy gone li fekk màggagut boo koy jàngal day àndaale ko bu yar. Man maa ngi ràññet li dëgg dëgg diggante jàngale ak yar. Bi may jànge ci am soxna su ma doon jàngal soo xam ni big bi mu lay bi buy jàngale, big bi mu yor bu waddee du ko for, te lam lay wax lépp xam-xam la. Yaakaar naa am na suñ boo xam ne war na ci xam dara. Maanaam big bi moom ngir yére yu bon, maanaam xam-xam la lay wax nag, xam-xam boo xam ne da ngay xam ni lii xam-xam la, waaye bis bu big bi waddoon tey mënut a sëgg for ko ndax yére yu bon. Kon ci nga xam éducation ak enseignement bokkuñ, éducation ak enseignement bokkuñ. Kon moo taxoon Kilifa googu joxe woon xalaat bi demee noonu. Te ba léegi nag mooy li wax sànq naan Sëñ Tuubaa Madina Fadila gi ñuy wax nii di ko réclamer, sëñ bi da ko doon dund, amoon na ko. Dama naan est-ce que ñun pertuñ ko di ko wëriwaat? Parce que question yi ñuy posé jamono ji, question la yoo xam sëñ bi mag bi posé woon na ko, taalibe yi mag yi tontu woon nañ ko ca, ñi ca d'accord toon mujj nañ d'accord bañ appliqué. Ñu dema dem ba ci jamono loola mel ni lu raaf ba ñuy laajaat loola. Foofu lañ toll. Kon xiyam yooyu tafahum ci la bokk, ak nag irshad ci la bokk, mooy di guider nit ñi. Guider da cee bokk, guider. Kuréel yi bari na, kuréel yi bari na, mais parfois guide moo fa du nekk. Yaakaar naa suñu soju kokki mosu naa junj lu mel noonu. Ah, léeg-léeg ñu bari ci kilifa yi li ñuy gën dafa bariwul. Mbooloo mi dañ leen di bàyyi rek ñuy góorgóorlu, te liñ nekk ñu ci baree bari lañ nekk dañ cey góorgóorlu, waaye xamuñ ci dara lu leer. Moo tax it toj-toj yi di bari rek. Waaye bu fekkoon kenn guide religieux boo xam ne chaque jour dafay mën a am disponibilité ànd ak ñoom, lu ñuy dugg mu xam ko, yu baree bari mën naa ñàkk. Yooyu mag ñi dañ ko daan am. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa yaroon. Dama naan Daaru Salaam, lan moo tax sëñ mag bi bi muy jógee Daaru Salaam bàyyi fa Maam Cheikh Anta, lu mu ko wax? Da ko ne ñaata nit a fi nekk? Su ma jubul ñu compté ko ba muy 99 personnes. 99 personnes moo ko Maam Cheikh Anta muy 100. Sëñ bi bàyyi fa Maam Cheikh Anta ak taalibe yi ni ko seenu kilifa na ci yow. Foofu man pour question bi ma fi posé mooy Sëñ Tuubaa lan moo tax mu laaj Maam Cheikh Anta ñaataa fi nekk? Loo tax mu laaj ko ñaataa fi nekk? Ndax daa bëggoon a xool ba xam bu fekkee mbooloo mi ëpp nañ lool, moo xam ni kenn nit mënu leen a yor di leen contrôler. Lan moo tax mu laajoon ko ñaataa fi nekk? Léegi dangay gis kilifa goo xam ni li mu yor ci taalibe xamul ñaata nit lañ, xamu ko. Am na ñoom sax àgg nañ ci di bind ay di bind di bind di bind ci kaye, di bind ci kaye. Kooku nooy xamee ci lan la nekk? Nooy xamee ci lan la nekk? Damaa jàpp ni mouridisme par exemple dafa am benn sakkulu haram, haram boo xam ni comme suñ puju néegi ñax yi ni muy demee rek, xam day am ñeenti banqaas, am benn banqaas bu am benn sommet bu ne ci kaw mooy Sëñ Tuubaa. Waaye banqaas yi damaa jàpp ni quatre banqaas yi kilifteef gi noonu lay doxee. Mooy da ci am banqaas boo xam ne mooy njabootam boppam gi mu jur, nga xam ne à part Sëñ Tuubaa ñoom ñooy premier responsable. Xam Sëñ Mbàkke bi so daa waxoon lu am solo, mooy bu ñëpp yemee, bu ñëpp yemee, maanaam bu ñëpp jàngee, bu ñëpp xamee, bu ñëpp doonee taalibe ba pare, ku gën a jige gën a yey. Loolu nag baat bu am solo la. Kon ñoom ñooy premier responsable. Deuxième responsable mooy ñi nga xam ne dañoo taalibe sëñ bi lañ, waaye dañoo bokk ak moom, ñooy deuxième responsable. Troisième responsabilité bi ñi ngi nekk ci loxo yi ñi nga xam ni mag ñi nga xam ne sëñ mag bi da leen a yaroon ba samp leen. Quatrième responsabilité nag mooy ñi nga xam ne jàpp naa ne fekk duñu wekk sëñ bi, waaye loolu lu ñuy luñ luñ lu ma gis ni lu kilifteef gu ñu war a inserté la, mooy institution yi fi nekk te def ay jéego, mooy lu mel ni jëwriñ di daayira yi mag yi, ah, jëwriñ di daayira yi, wala lu mel ni imam yi, ah, wala ci mel ni par exemple lu mel ni Hizbut Tarqiyyah fii nii mënatoo mu maanaam kuy xalaat ci mouridisme da nga xam ne ñu ci amub cër lañ. Mooy loolu boo boole mooy quatre institutions yooyu noonu. Kon murid yi saa yu nekk bu ñuy dox kilifteef googu, ñeent ñooñu dañ ci am responsabilité. Léegi nag xaa bi mooy ardi bi, mooy jumhurul murid yi, nga xam kenn ku ne am na foo jàpp ba ci sëñ bi, kenn ku ne am na foo jàpp ci sëñ bi. Léegi nag da ci am léeg-léeg da ci koo xam nag banqaas bi mu nekk li ci jàpp li ci jàpp li ci jàpp dafa bari te utalu ko ay lan ay guide yu yoo ñoo ko ci jàppale. Moom daal daa yéenu lépp rek tëreeg moom, tëri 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 tëreeg moom. Moo tax taalibe bi xamu ci moom, xamu ci lu mu nekk. Nit dafay faatu bañ denc ko, kilifa gam jokk sax du ko yëg. Problème ba nag xawma ci kan la, xawma ci kan la. Kon li ñuy tuddee idaara da cee bokkoon. Moo tax ma ni Maam Cheikh Anta sëñ bu mag bi lan moo tax mu laaj Daaru Salaam ñaataa fa nekk? Loolu lu am solo la. Ak it Sëñ Tuubaa ñaata responsable la amoon te murid yi matuñu woon 250 000 personnes, mu am ay responsable yu baree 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 bari. Sëñ Saliou defaat na ko fi ci daara Xelkom bi, wut ay nit responsable, jox leen ay responsabilité ñuy jiite ay nit. Boo ko defee ñooña dañuy mën a xam donge ci lañ nekk, di ko informer muy xam ñoom ci lan lañ nekk. Kon ku yor mbooloo mu bari te contrôlé woo leen, Lu yàqu ci yow la yàqu. Kon loolu dafa bokkoon ci valeur yi sëñ bi doon yare, da cee bokk, da cee bokk. Mu desaat li ñuy tuddee xiyam. Xiyam yooyu mënees na cee xëy na ngir dëpp ak waxtu wi, waaye rabtul maarifa bil amal da cee bokkoon. Mooy maanaam dañ daan liggéey, waaye nag teg ko ci xam-xam. Jëf joo xam dañ koy teg ci xam-xam, dañ koy teg ci xam-xam, dañ koy teg ci xam-xam. Xoolal lu mel ni par exemple ñaw nga xam Cheikh Issa Diène da koo jaral mu demoon ba Saint-Louis, gis fa téer, jënd machine ñaw bi. Ba bu njëkkoon murid yi dawul ñaw ay yére, dawuñ ko ñaw, déedéet, dañ ko daan ñaw ñaw cosaan. Maanaam mag ñi niñ daan def, puso la ñuy jël rek di ko ñaw, di ko ñaw. Loolu lañ xamoon. Daa dem gis ko, jënd machine ba, jël ab taalibeem ni borom kii na ko jàngal ñaw, fayal ko. Ba mu paree mu jël ko boole ko taalibe bi, indil ko sëñ bu mag bi, ni ko léegi yére yoo amat yoo soxla nañ koy defar suñu bopp. Ak yeneen ak yeneen, ak yeneen ak yeneen. Am na ci xiyam yi tuddee xiyam jamaaliya yu ama am solo yoo xam sëñ bi lañ ci daan yar. Mooy fannul, par exemple tey fannul julus, toog, maanaam jotaay murit. Ndax fi ne nii murit yi rek am na façon toogin woo xam ne murit yi rek a ko am. Foofu maa ngi fi posé beneen problématique, mooy parfois ñun suñu xiyam yi dañ koy perdre te duñ ko yëg. Lan moo tax sunu saal yi, au lieu que ñu jéem koo defare defarin woo xam ne jotaayu murit lay doon, mais déedéet, dañoo dem jël ni tubaab yi toogee installé ko noonu suñu saal yi. Moo tax suñu photo yi kenn du ko jariñoo, kenn du ko jariñoo. Pourquoi ñu doon xalaat, pourquoi ñu war a xalaat façon photo yoo xam ne day dëppoo ak jotaayu ñun ni ñu aadoo toogee, ñu koy def ci jotaay yi, ñu ko def ñu mën faa toog, ah, ñu mën faa toog, yoo xam ne par exemple hauteur bi du jóg lool, du jóg lool, lu mën a nekk la. Hauteur bi du jóg lool, pare nekk baa ngi comme par exemple lii ma toog nii fii nii, wax di jàllam saal boo ko teg nit ku ne mën na caa toog, ah, ku ne mën na caa toog. Bu ko defee léeg-léeg sax nga bàyyi fi boo xam ne par exemple ngir kilifteef nga ci sàmm. Waaye suñu saal yi photo yi duñ ko jariñoo parce que adapté wul ak suñu culture. Parfois dañuy yóbbu ci sax ñu jéem a changer ni ñuy doxee. Lu ko waral, dañoo dem ba Europe rek gis photo yu rafet rek ñu yenu ko andi ko suñu kër, te culture yi bokkut. Kon fannul julus bi lu ama am solo la, lu ama am solo la, façon toogin wi ama am solo la. Loolu sëñ bi dañ cee yar taalibe yi, ñu transformé ko, ñu yar ci ñëpp. Mooy li ma wax sànq rek, sëñ Mawlaay Bousso bu ñëwee kër Cheikh Ibra, toog ci suuf ngir ni Cheikh Ibra bàyyi la ko jàpp. Doon ni Cheikh Ibra moom, sëñ Mawlaay ab sëriñ la ko jàpp, ndax doomu sëñ Mbàkke la. Waaye bu ñu fekk ko ci suuf da ko ni sa bàyyi sàgganiwut yar bi, sàgganiwut yar bi, sàgganiwut yar bi. Kon mënoon na laa yare noo xam ni da ngay jàpp ni sama kër gi boo fi ñëwee fu la neex nga toog fa. Ak fannul kalaam, wax, façon parole murid yi bokkuñ, waxin yi déedéet. Ah, ñun duñ jabar par exemple, duñ ko wax soxna la ñuy wax. Jabar duñ ko wax, soxna la ñuy wax. Ah, boroom kër ñu ni sëñ bi. Ah, dee duñ wax dee, diw dafa dee duñ ko wax, diw dafa làqu wala daa wàcc ab liggéey, parce que nit kuy dund ku ne ci liggéey nga war a nekk. Kon bis boo liggéeyatul rek mooy da ngaa wàcc ab liggéey. Ah, xëy na waxtu yi maa ngi gis mi ngi tàmbali tënk, moo tax faaw mu baral yenn yi, waaye façon waxee ni murid yi bokkuñ, bokkuñ. Nga xam ni diw day sàcc duñ ko wax, déedéet, diw day toxal yi fi jàmbur, day toxal yi fi jàmbur la ñuy wax, diw day toxal yi fi jàmbur. Façon waxin yooyu, ndax gisoo fi ne nii, xam nga waxin daa neex, gisoo fi ne waxin tubaab yi ñuy sànni, yi ñuy utiliser fi ne, dañuy gis soxna dañuy jékki-jékki rek benn li ñuy tuddee show boo xam ne doo xam, benn parole boo xam ne day mujj def benn bëmm ci réew mépp, nit ñi di ko utiliser. Te fi ne lu amoon solo la suñ baati bopp yi ñu sàmm ko. Nga xam ne sax booy ñëw ci murit gi tey, am na baat yoo xam ne boo ko xamagut pour nga mën a connecté ci dëkk bi rek problème lay doon, problème lay doon. Ay baat yu baree baree bari la. Waaw, sëy duñu wax sëy, day dem kër la ñuy wax, day dem kër. Ëmb duñu wax diw sàngam dafa ëmb, duñ ko wax, déedéet, daa tollub diggante. Daa.
Toll ab diggante. Dafa am doom, duñ ko wax déedéet, dafa yiweeku. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fan yii rek maa ngi ci waxtaan ak kilifa goo xam muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké, maa ngi koy nuyu ndax xam naa ne waxtaan dana ko topp. Ñu ciy waxtaan ay baat yu baree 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 bari yoo xam ni manes murid dañ koo moom, dañ koo moom, buñ ko perdre, parce que xiyam yu ñu yere woon la, xiyam yu ñu yere woon la. Waaye léegi dañuy jikki ci awlama li ñu tuddee mondialisation, maanaam rëq suñ digg ba baat yu baree baree bari fii nii ñu ngi koy jëfandikoo te xamatuñ lan la. Waaw, ah, kon ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen. Beneen bi ci topp, kon loolu mooy fannul kalaam. Am na ci ay lu ñu leen yare, aar, loolu aar la, aar. Ak bu ci amaat solo lool mooy fannu taxiya, nuyoo, façon nuyoo bi, nuyoo murit, nuyoo murit. Maa ngi fàttaliku am na foo xam ne dañ maa yu bari léeg-léeg sax moo partagé ñu bari, maa ngi moo koy nuyuwaale sëñ Mamoun Bousso, am na bis ba ñu ci waxtaan. Maanaam fekk boobu béréb bu ma doon jànge la, ñu fa doon jànge culture ak dimension internationale bi nuyoo am. Façon réew mu nekk ñu jàngat nan la ñuy nuyoo. Amérique ak Chine ak Japon, réew yu baree baree bari. Bañ paree foofu ma fay étranger, ñu ni ma est-ce que doo ñu proposer nuyoo boo xam ni nuyoo da am dimension culturelle internationale. Man leen waaw, Sénégal bu ñu fa demee am na communauté bu ñu tuddee murit boo xam ne ñoom seen culture dafa dépassé local, maanaam affaire de local, mais mën nañu ko proposer sur le plan international ci wàllu nuyoo. Ma ne ko ñoom ni ñu leen yaree ci wàllu éducation, kilifteef gi daa war a leer ci kenn ku ne ba mu ak siñ mag bi. Parfois nag temps du am ba kenn du xam ku la yilif, day am. Ma ne kon ñett yooyu moo am. Ma ne ko bu ñu dee nuyoo, seen nuyoo, ki yilifee loxoom da koy teg nii ci kaw, day mel da koy dëpp, noonu lay nuyoo. Parce que lu ko waral mooy day jàpp ni moo la yilif, yow itam nga nangu ko ba tax sa loxo da nga koy wëlbati, nangul ko ko. Ne si mu tax kenn ñi mu ko nuyu ci ñun di ko nuyoo nii, déedéet, kenn xalaatu ko, kenn xalaatu ko. Boo ko defee rek danañ laaj ba xam yow ndax ci dëkk bi nga dëkkam déet. Wax dëgg Yàlla, maam boo koy nuyu kay, maam yow lu mu gën a suufee rek da lay gënal, lu loxo bi gën a suufee rek da lay gënal. Waaw, léeg-léeg sax fonkeel gi, ma ne ko fonkeel gi mën naa àgg ca mu dëpp ko sax ba ci jëbi, wala mu teg ko ci bakkan bi, wala mu teg ko ci gémmiñ gi, wala sax mu fóon ko, wala mu muuc, nga xam loolu kilifteeg nu mu ko gën a mën a fésale rek. Waaw, lu mel ni naar yi, naar yi am ñoom dañuy nuyoo murabba la ñuy nuyoo murabba, maanaam dañ lay fóon quatre fois yoo xam ne bu benn bi manqué ñuy mer. Waaw, benn buy manqué ñuy mer. Kon ma ne ko ñu communauté bi noonu lañ ko amee. Bu fekkee ne kilifteef gi daa leerut ci diggante ñaar ñiy nuyoo, ma ne ko loxo yi day samp, day samp. Fi ne ñu bëree bëri fi ne problème boobu lañ am, ndax diw moo ma yilif wala maa ko yilif. Ki ci gën a oyof moom ñaare moom loolu du ko lijjanti waale, bu dee Baay Faal moom day ñëw rek bàyyee la ko, waaw, bàyyee la ko. Waaye am ñoom léeg-léeg moom duñ ko nangoo bàyyi li fekk leerut. Waaw, moo tax dañuy samp loxo bi. Ma ne ko am ñoom dañuy samp. Kon muy dimension bu am solo. Léegi jóge ñu jóge jële ñu ci ni ñuy jàppee parfois ab nuyoo naan ay araam naag araamut, fekk ni mag ñi dépassé woon nañ loolu, dépassé woon nañ ko. Jëlul loxo teg cib jë nga naan ay dagan naag araam na, loolu mooy waxe lan? Niveau culture la, culture la rek, culture la. Kon fan nuyoo boobu da cee bokk. Ma ba ci maslaa mi sax, maslaa mi, maslaa murid mi, ah, naka yitte yi mooy parce que koo gis ku ne rek ci yitte la war a nekk. Gis nga Yàlla suñu dañ ko war a roy. Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Yéen si tax amul jot, ab murid warut am jot. Li fekk yaa ngi noyyi da ngaa war nekk kullu yawmin huwa fi sha'n. Waaye xëy biddanti gi moom dëkk moom dem nañ ba léegi moom jàpp nañ ni moom 11 heures la nit ñi war a ubbi moom. 11 heures, 11 heures moom la ñu war a ubbi. Ah, léegi dama naan ku fi am yitte, ku fi am yitte bañ ku la déranger fi ne dëkk bi ak a neex a liggéeyee. Ku fi bëgg a liggéey, bëgg moom soo xam nga nooy def, fajar nga yeew di liggéey. Bu la neexoon nga toog su buntu kër sax di liggéey ba 11 heures, kenn du la déranger parce que nit ñëpp ngi tëdd, nit ñëpp ngi tëdd, nit ñëpp ngi tëdd. Kon kullu yawmin huwa fi sha'n, naka yitte yi, baa yaa ngi ci jàmm, naka xidma yi, xidma. Waaw, Kon yooyu yu am am solo la, yaa ama am solo la. Beneen bi ci topp mooy ci fànn gi, fànnu sakkan, dëkkuwaay, dëkku. Foofu mu indiwaat ba léegi rek, gis nga suñu plan yi ñi ngi tàmbalee yàqu, plan yi murid yi ñi ngi tàmbalee yàqu parce que tubaab yi yàq nañu. Ah, salle ba fee, salle bee ma nangam, léegi plan yi tubaab yi lañ yor. Bu njëkk mag ñi plan yu rafet lañ yoroon. Jamono ji yàggu donc Macky Sall daa ñëw ci biir kër Sëriñ Mountakha gii, fekk yoon woo xam ne xam naa nekkutoon yoon officiel fa sëñ ba nekk, moo tax bunt yu ñu ko ubbil bari lool. Sa waay daal ni waaw, protocole bi moom, protocole bi maanaam ndekete moom daa jàpp ne àgg sëñ bi rek naan noonu la yombe rek, fekk ba mu fa ñëwee bis bu mu officiel wut, ndekete noonu la jafee. Bunt bi dañuy tëj karaj tëj karaj tëj ba keroog muy àgg. Lu am am solo. Léegi déedéet, defatuñ ko. Kër yi daal léegi buntu kër mag boo ko nee ubbel rek àgg nga ci ñëpp. Te loolu ñun mag ñi defee wuñ ko noonu. Béréb bi soxna yi dañ ko daan ber, béréb bu kii dañ ko daan ber. Fànn boobu naka lañ def ak moom? Ndax dañ ko bëgg a ñàkk? Ndax lu ko waral, li ma wax sànq si mu tax waxoon ko, muy fëx gi ñu fëx jëm ci maddiyaat adduna bi, matérialisme, maddiya gi. Mooy koo gis këram daal, li fekk kër gi joxu ko plan boo xam ne boo demee Paris da nga ko fa fekk, du am jàmm. Wala ñu ni diw de moom, diw de ab tubaab la. Déedéet, dañoo amoon ay mbir. Kër gi ak a murite, ngay dugg ci kër xam ni kër gi dafa murite, dafa murite. Ah, salle bi dafa day salle bu murite. Waaye déedéet, léegi salle yi tubaabe ngay am, kër yi tubaabe ngay am. Perte de valeur boobu lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Kon jàpp naa ne loolu lu mata am solo la, mooy nit ñuy dëkkee. Fànn boobu, aar boobu, sëñ bi da leen cee yaroon ba kër kilifa boo fu musaan dugg da nga xam ne fii kër kilifa la. Ñun dañ daan bi ñu nekk Daaru Minam gi rek di ci nuyuwaale Cheikh Abdoul Hakim Mbacké Muntaqa, da nga daan yendu ci kër gi ba ngoon jot doo teg bët jigéen. Maanaam yow kër gi soxla soo mën a am, munoo jaar fenn ba daje fa ak jigéen, ndax niñ ko organisé. Boo fa demee rek yaa fa yóbbu sa bopp, yaa fa yóbbu sa bopp. Jigéen ñeet bu ñëwee fi góor ñi nekk ñu fandi seen bopp, parce que kenn soxlaalul sa morom fenn fu ngeen di daje. Am na fi, waaye léegi déedéet, benn salle la ñuy am ci kër gi, kër gi ñëpp benn la. Néeg yi sax organisé tuñ ko, kee néeg bee kee day dëkk rek, kee dëkk nangam, nañu jaxase kër gi mu jaxasoo. Kon fànn dëkkiin woowu lu ñu war a indiwaat la. Bi ci topp mooy façon col gi, fànnu libaas. Culture murid da cee bokk, ni ñu leen yare woon, ni ñuy soloo. Ndax loolu li ci am solo mooy lan? Ñi mës a génn dañ ci xam dara. Da ngay dem aéroport taxaw fa, taxaw rek ngay def taxaw, nit jóge Europe passage di jàll rek, séen la rek, bàyyi ay bagaasam, ñëw fekk la fi nga taxaw, nuyu la, ñu la sëñ bi dama laa gis rek xam ni Tuubaa nga dëkk. Mooy lu am am solo, lu am am solo. Dama laa gis xam ni Tuubaa nga dëkk, am ci yow yaakaar lool, boole ca bala moo dem ni la ñaanal ma. Léeg-léeg sax mu wërsëg bi ci judduwaale rek, léegi col gi sax léeg-léeg wërsëg da ciy nekk, wërsëg bi ci judduwaale nga xam ne fii léeg-léeg sax mu bàyyiwaale la ak dara nag, waaw. Waaye léegi boo costume ba mel ni tubaab, déedéet. Ak it lu am am solo foofu, ñiy tukki xam naa dañ ci bàyyi xel. Est-ce que xam nga léegi tukki, booy tukki avion nga sol yére yi wolof moo gën ci yow nga sol yére tubaab? Lu ko waral? Parce que tubaab yi seen yére yi dañ koo xam, problème sécurité bee tax. Bala ngaa sonn dëgg dëgg nga sol ab costume, donc summi fu ne danañ fa du danañ ko lëx-lëxee, ndax arme yi mën a nekk fu baree bari. Daa suñ boobam dañoo àndoon maak moom, man moom ma sol sama caaya ak sama kii, moom sëñ bi defaru ba jekk, ñu àgg ñu koy futti rek ba deseetu dara, oyof toy. Man yére yi ma sol bi ci gën a mag kenn laalu ko, dañoo def nii rek nii ni ma jàllal. Man sooy ak maa noppalu tey ak ngaa sol sa bopp. Kon fànn col gi loolu am solo la, nañ ko delloo si waat, nañ ko delloo si waat. Xam naa waxtu wi xëy na duñu ci may ci yu bëree bëri. Kon ak fànn ak surb, lekk geeg naan gi, lekk geeg naan yu bari mi ngi yàqu, yu bari mi ngi yàqu. Lu ko waral? Léegi xoolal màggal gi fi ne nga maanaam nga musaane dem boo ku miin ay Ndakaaru wala ay réew yu tubaab yi wala kii nangam, nga musaane ay réception, li ñu lay jox màggal moom lañ lay jox, moom lañ lay jox. Léegi ki jóge bitim réew nag ñëw, jóge Amérique ñëw, kooku dafa am lekk yu mu soxla, yooyu lañ ko war a tegal, mu yëg ni moom kat def na tukki bu am solo. Ah, comme Touba rek da ngay tukki Yow fi nga nekkoon ginaar kese nga daan lekk, jën dawoo ko gis, nga ñëw sa kër ñu lay ganal di toggaat ginaar, ban njëriñ la am? Complexe. Fi ne nii màggal jàpp nañ ni maanaam moom faw rek fekk yow gan fi ne waroon ngaa xool gan ñi nga am yan façon gan lañ. Bu dee gan yoo xam ne li ñuy lekk ginaar daa bëriwul, nga tegal leen ginaar. Am na gan goo xam ne problème mu jën la am, mais nga tegal ko jën parce que jën la dul gis. Ak yeneen ak yeneen. Ak am na lekk cosaan yoo xam ne ak naani cosaan yoo xam ne dañ ko war a, même café yi fi mu ne ñun dañ koy def ci benn kii rek, benn dose. Mais déedéet, café yi mënoon naa nekk ci dose yu waroo ba kenn ku ne ak xaala boo mën a mën koo naan. Lu mënoon nekk la, parce que bitig yi feneen façon café yi ku ne xam na am na ay façon, ay façon façon, xaala bu ne am na café gooy naan. Kon loolu lu ci lu am am solo la, ataaya ji lu am am solo la ci façon dosage yu bëree bëri. Kon fànn yooyu yu ñu yere woon la tañ tàmbali ko ñàkk. Ah, kon comme suñu wax na ko ci Malaf Seyni, ah, shurbaha wa aklaha, ah, tayib shurbaha wa aklaha. Ah, kon xëy na loolu ci ay xiyam yu ñu mën a tudd la, waaye jeexit bu mu mën a def ci société bi nag, xam naa bu ñu tolloo ci waxtu bu fekkee bu desee 10 minutes dama koy wax. Jeexit yi mu def ci société bi ci njëkk mooy binaa insaan saalih. Sëñ Tuubaa dafa defar ay góor Yàlla, ay góor ci façon yëpp. Xool Maam Cheikh Anta, Sëñ Tuubaa yoonu murid kañ la ko woote? 1983, 1883, 1919 mu mën a am personne boo xam mu ëpp xaalis ci Afrique de l'Ouest, di julit, di murid, mat imam, matub sëriñ, matub imam, ba pare ëpp fi xaalis ci Afrique de l'Ouest gépp. Yàqalu ko dara, yàqalu ko dara. Ah, xoolal Maam Thierno Ibra Faty, tubaab bi dañ ko daan leb xaalis, dañ ko daan leb, di ko leb dugub, di ko leb, defar ay nit ñoo xam ni façon yëpp. Cheikh Ibrahima Fall gis nga ko, tubaab yi dem nañ ba nee nañ moom diplomatie am da leen a jaaxal. Ñu ne nag malgré diplomatie moom leen rek moo ñu jaaxal, muy diplomatie moom diplomatie la, mais diplomatie bi wóorut, parce que à tout moment boo jotee ak Cheikh Bamba day soppeeku. Moom ñoom loolu mooy seen jafe-jafe, mooy ñoom daal Cheikh mën nañoo xaritu, mais nee na xaman nga xaritoo moom ak lépp, waaye problème mooy daa wóorut moom, ndax nee na daal à tout moment moom affaire bi ngi aju ci kilifaam bi, buy changé avis muy changé avis. Waaye bu dul loolu moom nit ku am diplomatie la, ku neex a jëflanteel la, ku bëgg ay kii la. Waaye noonu seen jafe-jafe daal loolu la. Waaw, loolu, waaw, loolu nag ñun jafe-jafe murid yëpp la. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla ku ne bëgg nañ la nag, ku ne fonk nañ la lool, waaye moom sëñ bi moom day ñu ko fonk la rek nag. Waaye bis boo ko xusee moom bu neexee Yàlla moom ñu sëlmu ci sa kaw bu yàgg. Loolu moom kii la, sëlmu gi nag mën naa nekk sëlmu du xeex ak yow, waaye nag wan la ni la nag lii fii la ñu toll. Kon defar gi insaan saalix, loolu Sëñ Muntaxa wax ni Sëñ Tuubaa dafa bokk ci li ko fi indi, mooy yéegal ay nit ci niveau ya saxaaba ya nekkoon, yéegal ay nit ci niveau ya saxaaba ya nekkoon. Moo tax bis mu wax ni Sëñ Tuubaa malaaka yëbu ko. Mu mel ni nag peut-être xëy na ñi xalaat day jàpp ni déedéet, fekk loolu yomb la. Malaaka yëbu ko, malaaka nu muy yebi nit? Parce que malaaka dafa am nu ko Yàlla bindee, mooy naturel la ci moom, munta mooy Yàlla. Kon fu muy meree nit, mooy Yàlla képp la mën a meree nit. Mooy Yàlla képp nga mën a def malaaka di la mere. Mais bu fekkee malaaka mënu laa gis ngay mooy Yàlla, ci lu mu lay mere? Yow li nekk ci moom nature, yow yaa ko ci man, wala nga tolloo ci ak moom, lu mu lay yemeeti mënta nekk. Kon loolu bokkoon na ci mooy defar ay nit yoo xam ni dañuy melaat ni, day mel ni saxaaba yi ñoo dekkiwaat, day mel ni saxaaba yi ñoo dekkiwaat ci xam-xam, ci pas-pas, ci pësséef, ci lépp. Kon amoon na jeexit jooju ci construire mujtama bi, loolu ci la bokkoon. Beneen ba ci mooy tanzizu tamaasuk al ijtimaai. Foofoo tamit ba léegi si mu tax waxaat ci lu am solo, malgré seen muyulaat yu wuute, mais ñoom ñëpp dañoo jàppaloo nekk benn. Nekk benn mooy lan? Xoolal université bi boo koy tabax, boo tollee ci tabax bi am na ñoo soxla, am na kër goo xam ne moom boo tollee ci tabax bi moom boo leen wooyee moom gaaw nañ ci lool, mën nga ci lu mel ni Baay Faal ah. Waaye boo tollee ci njàngale mi am na ñoo xam ne gaaw nañ ci lool. Kon jàppalante gi benn taraf mënut a dem bàyyi morom ji. Sëñ bi moom si mu daaw daa yëg loolu, da ngay gis ci cer yëpp lay gësam, cer yëpp ay fi murid gi, cer yëpp ay leer xat, cer yëpp ay leer xat. Kon tamaasuk bi amoon seen biir, jàppalante gi amoon ak respect bi amoon ci seen biir, Wóolante gi amoon seen biir, bëggante gi amoon ci seen biir. Kon loolu dafa war a am suñu société, mooy bëggante, soppante, wóolante. Ah, waaye léegi ana société bi ñuy dund? Man daal li ma gëm boo ko gëmut sama yoon nekkul ci yow. Ni ma mel boo ko melut sama yoon nekkul ci yow. Façon bàyyante gu metti gi ñu nekkee kenn xamu ko, te dara warlu ko lu rek fëx jëm ci àdduna képp moo ko waral. Kon ñoom amoon nañ jàppante googu mel ni yaakaar naa mi ngi ko misaal daal ni am saal ay am saal kenn koo gis ku ne maanaam ay personne idéal lañ. Nit ñun mat a roy ci côté yépp. Xam sax si yaat yi moo tax parfois dama naan dimension bu Cheikh Ahmadou Bamba soo ko bëggee xam bul xool Cheikh Ahmadou Bamba direct, déedéet, demal ci taalibeem yi mu yar nga xool leen kenn par kenn, ci ngay xam dëgg-dëgg moom mooy kan. Maanaam benn professeur boo ko bëggee xam bul xool professeur bi, di ci nuyuwaale suñu xarit professeur suñu Xaadim Badiane mi ngi fi ak ñun. Boo bëggee xam dimension nit ki dëgg da ngay xool xam-xam bi mu yor, ñi mu ko sotti, ban production lañ joxe, ñu ngi koy xam. Ak it mooy bokk na ci loolu lim leen jural mooy istixlaaf, am dundal gi ñu dundal suuf si. Ndax dañ naan doomi aadama moom li Yàlla li cause bi tax Yàlla créé leen mooy pour ñu jaamu ko, mais cause bi tax mu tànn terre bi wàcc ñu fi mooy pour ñu istimaar ard bi la, suuf si. Suuf si moom faaw dañ ko war a yëngal, defar ko, defar ko, waaye ci façon boo xam nag àdduna du ñu ci yitteel, àdduna du ñu ci yitteel. Buñ ci àdduna yitteelee rek perte nañ, buñ ci àdduna yitteelee rek perte nañ. Mais nit ku nekk outil da nga ko war a utiliser ngir leneen. Loolu nag laay wax, maanaam teraanga ji mën naa bari, mën nañu ci ko àdduna, mais léeg-léeg dañuy juum. Ma jox ci misaal bu gàtt rek, oto yi ñuy ut rek tout da ngay gis bu fekkee yàgg ngaa génn da ngay gis oto boo xam ni américains yi ñoo koy yor parce que fa ñuy liggéeyee daa sori, ah daa sori, moo tax ñu jël oto bi choix ko. Nga gis koo xam ne moom oto bi réer rek mu jënd ko indi ko teg, du dem lu dul diggante marché Ocass ak jumaa ji, balaa am ñaari at oto ba yàqu. Parce que lu ko waral luxe bi la ci topp, mais su xoolu ci yitte ji, yitte ji xoolu ko ci. Kon yooyu am solo la yoo xam ni ak it ci wàllu développement personnel bi mu leen andil, développement personnel bi mu leen andil lu am solo la. Mooy ab murit dëgg soo génnee ak réew moo mën a nekk, ku la mën a ku la nit ku la gis dalay jox orma, du la yeb. Xaw ma nag loolu lu ko waral, du la yeb ci lépp, parce que bu dee xam-xam yéen a koy tolloo, mais am na gis na ci yow benn aspect culturel boo xam ni éducation bi nga yor moo ko waral, ba tax muy sentir ci yow benn loyauté, benn baax boo xam ni moo ci nekk. Kon ci gàttal lii lu mat a bàyyiwaat xel mooy ci façon dimension yépp jëmmi Serigne Touba gis-gis bi mu amee woon ci yar doomi aadama, sàmm ko ak développer personnalité am, développé ko, développé ko. Kenn ku ne ñu xool sa personnalité ñu développé ko, def ci ay valeur yoo xam ni ku la gis da ciy mën a roy. Kon murid yi sax bu njëkkoon ñoom dawuñ def li ñu tudde daawa génn di woote, déedéet, dañ leen di yar ñu yor wenn melokaan woo xam ne melokaan ku ko gis bëgg leen ñëw. Noonu la mbir demee ci cosaan. Kon loolu nag est-ce que jamono jii ñi ngi ci? Bu fekkee ñëw, bu fekkee ma yaa ñëpp nuroo kay, ku la gis da lay jaawale. Kon looloo tax xëy na ngir bañ a guddal nañ tënk foofu, di ziyaare waat ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax rek xëy na li si mu taa waxoon mooy yow mi nga xam ne yaa ngi topp di ñuy déglu kat nag xam nga ci droit critiquer moom lu mën a nekk la, te lu yaatu la, te lu yokk xam-xam la. Waaye man moom xëy na ku doon jéem a maanaam am tafahum la rek ak jéem a joxe xalaatam. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fadilatul ustaaz Sëriñ Sidi Fall Al Amin, macha Allah ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni moom nga doon développé. Day mel ne waxtaan wi tege na fa mu war a tege, rafet na, waaye lañ ci doon séentu am nañ ci lu kawe suñ njort. Waaye lay firndeel lool rek mooy mawdu bi nga indi, Teg ko ci taabal ji, muy mawdu xayim boo xamante ni bu am solo la. Képp ko gis xam ne lii moom waxtaan wi nii rek la mën a demee ci riis gum riis. Kon ñoo ngi lay ndokkeel ci loolu. Xanaa su ko defee ñu jéem a xool jàngat yi nga xamante ni amee nañ ko ci waxtaan wi rek, ndax waxtaan wi moom macha Allah neex na, waaye teyit jëlee nañ ci ay bind yoo xamante ni daanaka doy na ab yóbbal. Sama classe gi nga xam ne seen niveau kawiwul dara, day mel ni jëlee nañ ci loo xamante ni day na leen, waaye tamit jikkee nañ ci loo xamante ni ay niqaat la yu am solo yoo xamante ni jar na ñu ciy bàyyi xel képp koo xamante ni yaa ngi doon topp jataay bi. Kon su ko defee dañuy góorgóorlu rek jéem a xool li nga xam ne moom lañ tënkee ci waxtaan wi ci ay points yu am solo. Ginnaaw ba mu ñëwee ci sujet bi nga xam ne moom la doon leeral, indi taxrif al falsafa. Waaye foofu dafa am solo, ndax taxrif bi mu indi ci falsafa wuute naag taxrif bi nga ko xamee woon. Yow mi jàng falsafa, daanaka taxrifaat yi la daan jox wuute naag taxrif bi mu indi ci al falsafa, ndax moom ni mu taxrif falsafa mooy al fikru, xalaat boo xamante ni day ànd ak tarkiis, conscience, mooy ak yëg-yëg, xalaat bu ànd ak yëg-yëg, waaye ànd ak takk-takk ci mbir yi ngay def. Kon day mel ne taxrif bu wuuteeg yin xamoon la, waaye loolu lu jar a jàngat la. Kon falsafa, waaye loolu day tegtale na nag falsafa domaine bi nga doon waxtaana dafa am ay afkaar, ay aara yoo xamante ni am na ci ay gis-gisan yu wuute. Moo tax nga mën a indi taxrif bi nga xam ne ku ko dégg dana xam ne lii nga wax lu yenu maanaa, te mooy alfikru maha suuri wa dabtul umur ci taxrif falsafa bi. Waaye naka noonu ñëw na ci taxrif Serigne Touba, ndax nin baaxoo xamee bu ni jàngat sëñ bi sax si yaam dañ naan doomi diw la, moo ngi juddoon nangam, moo ngi feeñee nangam. Loolu lan xamoon ci taxrif bi. Waaye moom bi muy taxrif sax siya sëriñ bi daa wax ne risaala la, ab leetar la boo xam ne suñu borom moo ñu ko jox. Te jàpp naa ab leetar nag bu ñëwee da ngaa war a xam la nekk ci biir leetar bi boo ko bëggee jariñoo. Te moom loolu la jox, définir boobu la jox Sëriñ Tuubaa. Kon su réewut ak day mel ne alxuraan ji wàcc rek, ndax risaala boo xam ne daa ñëw pour jàngal ñi nun war a doxee suñu àdduna. Kon sëñ bi day taxaw taxawaayu risaala boobu. Kon nag war na noo góorgóorlu xam sëñ bi ci lan la nekkoon ak lan la bëggoon ñu dox ci domaine boobu. Kon risaala la, te contexte bi nga xam ne moom la risaala bi ñëw, te mooy sëñ bi contexte bu doy waar, inxiraaf nu mu ko waxee. Wax na inxiraaf sax, nee na mooy loo xam ne aslu ba nekkoon na lu baax, waaye daa dem ba ca biir mu am changement. Kon loolu la mooy fitra, comme ni mu ko leeree. Waaw, ñëpp danoo bind ci, danoo juddu ci ak fitra, mooy ci ak set, waaye danoo dem ba ay mbir gaar ñu nag. Gaar gaar yooyu nag pour ñu ñëw setal ñu ko, sëñ bi moo ñëw pour dindi gaar gaar yu mooy taq-taq àdduna yooyu nga xam ne moo nekk ci jikkoy doomu aadama yi. Moo tax mu leeral ne nit ñaar la, am na insaan, am na insaaniya. Mu ne insaan nag moom yomb na, képp koo xam ne boppam moo ngi féete kaw, tàngam féete suuf rek, kooku insaan la. Waaye jëmmi insaaniya nag moo am solo, te sëñ bi moom la ñëwoon pour tabax ko. Wax na ci tamit al madilatu fadil bi nga xam ne moom la sëñ bi ñëw taxawal ay jikko yu rafet, waaye suuxat ngëm ci xolub doomu aadama bi. Kon yooyu yëpp ay tomb yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne jikkee nañ ko ci mawdu bi mu doon développé. Ba tey ñëw na ci ñaari xaaj yu am solo, mooy alfikru, ndax ñëw na ci alfikru, ñëw ci alqiyam. Bi mu ñëwee ci alfikru, wax na ci lu am solo ci wàllum taalim. Sëñ bi ni mu gisoon fikru mooy taalim ak tarbiya ak ibada, mooy taalim bil himma ak tarbiya bil himma ak ibada bil himma. Ñett yooyu yëpp da nga koy boole. Moo ni ci dalil rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi darsi faqat. Kon loolu day tegtale nit ki dafa war a lépp lu muy def ci himma la ko war a defee. Kon loolu la sëñ Tuubaa xam ba bi muy yar taalibe yi ci himma, waaye ci xam-xam, waaye ci ak nangoo jaamu Yàlla, ci la leen yar. Loolu tomb bu am solo la bu war a jàngat. Waaye ñëw na tamit ci tarbiya ak axlaaq ak xiyam. Yooyu mu andi ci misaal ne alxiyam buñ ko waxee mooy jiwu. Yow mi yor sa tool nar a bay, pour nga xam xiyam mooy jiwu yu nga yor. Waaye jëmmi tarbiya bi mooy jëmbat gi ngay jëmbat, mooy suuxat gi ngay suuxat li nga yor, jiwu woowu. Kon loolu mooy tarbiya. Waaye la cay meññee bu saxee te mooy samra ba mooy al axlaaq. Kon définir boobu la leerale ñett yooyu, mooy al qiyam wa tarbiya wal axlaaq. Kon lu am solo la, lu jara jàngat la.
Waaye naka noonu xiyam yi moo ci mujj. Yaakaar naa xiyam yi moom bëri na bëri goo xamante ni liñ ci jël lépp mënuñu ko wax. Xanaa liñ ci gis rek mooy valeur yi nga xamante ni am nañ ko ci mouridisme te mu nekk sun màndarga, ñu war kaa sàmm, war kaa wattu, ñu bàyyi ci xel, ndax valeur yu bëri ñoo ngi koy perte. Ci ni mu ko misaalee, andi na ci misaal yu bëri ci wax, waaye ci jëflante, ci nuyoo, ci solin, yooyu yëpp ay valeur la yoo xam ne murid yi am nañ ko, muy xalaama boo xam ne ñoom rek ñoo ko am, te yooyu yëpp day ànd ak mabaadi yi nga xam ne moom la mouridisme di doxee. Kon yooyu yëpp yu am solo yoo xam ne jàng nañ ko ci waxtaan yi. Waaw, waaye nag oustaz day fàttali ne am na laaj bu muy laaj bu am solo. Nee na day laaj alfikr wa tafahumu daal ba xam kañ lañ cay àgg, ndax ginnaaw ba muy waxee ne waccaxlu da'ban maskana taallumi wa mawdaa al fikrati wa tafahumi, mu ne daal al fikr wa tafahumi daal lay laaj ba xam kañ lañ cay àgg, te mu am solo lool. Kon nag xanaa loolu asatisa yi ñoom danañ ci def gëstu wala danañ ci andi ak leeral kañ lañ àgg ci al fikra wa tafahumu, ndax sëñ bi ko ñaan. Waaye yooyu daal mooy gën a am solo yi nga xam ne jàppoon nañ ko ci waxtaan yi. Dañuy bañ a guddal di yàq siise bi nga xamante ni moom la doon développé ci waxtaan wu riche bi nga xam ne def na ko. Ñu koy sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal ci xam-xam bu barkeel bi, waaye xam-xam bu bari bi. Waaw, su ko defee dañuy ana fooy, su ko defee fooy boobu, waaw, su ko defee dañuy profité di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo teew ci jataay bi. Ok, waaw, bismillah, waaw.
Xam naa di jaajëfal ñëpp ñu teewoon rek, ku ci mel ni Fadilatul Mudir xat fàkk sëy, maa ngi koy gis, ak mboolem waa forage gépp rek, ndeysaan, ak waa ICAB ak mboolem yi nga xam ne ay wëllëre lañ ak ay am di jàmm. Ak ñi fi nekk ñépp dañoo bokk béréb, ndax daanaka xëy na damay bañ di tudd ñeneen ñi di fàtte, waaye di am mbégte bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom xëy na yitte ji leen taxoon a jóg rek ñu góorgóorlu ci ba ngeen jot ci dara. Di leen jéglu baax a baax nag te leen masaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Waaw, loolu mënu ci woon a ñàkk am fooy. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, macha Allah. Kon loolu am na solo. Kon su ko defee dañ koy jaajëfal rek comme ni ko woon, ndokkeel ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni moo ngi ko doon def. Kon di jox kàddu gi suñu aadama rek moo def tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Oustaz Bassirou Ngom ci ubbi gu am solo googu, laytaay bu am solo boobu nga xam ne defal na ko Serigne Sidi Fall Al Amin bi nga xam ne moo doon def waxtaan bu am solo bi. Mu mel ne ku doon topp waxtaan bi gis na ne waxtaan bu am solo la lool, waxtaan bu kawe la lool. Mu mel ne am solo googu sax seetlu nañ ko ci mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fekkee waxtaan bi. Nekk mbooloo moo xam ne dafa tënku rek ci diggante ay jàngalekat, ay professeur, waaye itam ak ay ndongo yoo xam ne ñi ci gën a bari ci ñoom ndongaay Serigne Sidi Fall la, mu di leen tàggat. Loolu itam di wane solo soo xam ne jotaay bi am na ko. Kon ñu leen di jaajëfal ñoom ñoo ñëpp nga xam ne ñëw nañ gën a yokk waxtaan wi xiima bu baax a baax. Kon ñuy jaajëfal professeur ci waxtaan bu am solo bi. Xam naa ci noonu rek ci la ñuy profité jàllale waxtaan bi nga xam ne moom moo war a am suba incha Allah, ngir ne yëf yi moom nii rek la ñu koy baaxoo di ko amale fii, te noonu rek lañ koy wéyale incha Allah ba egg ca bis bu mag ba incha Allah. Mu mel ne waxtaanu suba bi dañ ci ànd ak Serigne Abo Mbacké Bachir Mor, moom moo ñuy defal waxtaan bi, waaye di ko def ci tombu jàngat xasida bi nga xam ne mooy ala inna ni usni, fas yéene cee def jàngat ak itam ay taxaw seetlu. Kon itam ñuy bàyyiloo xel bu baax mbooleem ñi nga xam ne ay sàkkukati xam-xam lañ, wala lu baax rek ñor leen, ñu bàyyi xel waxtaan woowu bu baax a baax, ndax xasida gi mu fas yéene taxaw seetlu xasida gu am solo la, xasida goo xam ne gu am itam ak jokkaloo gu mag la ak bis bi nga xam ne moom mooy màggal. Waaye itam dañuy fàttali rek ne waxtaan yi nga xam ne mu ngi jaar fii, am na ay chaîne de télévisée yoo xam ne dañ koy faral di jàllale, ñu mën cee tudd lu mel ne ITV, TFM ak itam 2STV. Ñoom ñëpp dañuy reprendre at conférence bi di ko teg, ñu leen di jaajëfal ci lu am solo loolu. Waaye du yooyu rek ñoom ñoo koy jàllale, am na itam ay rajo local yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, yu bari si ñoom, ñoom it dañuy jàllale conférence yi di ko jàllale. Waaye itam du ñu fàtte benn yoon ne seen YouTube yi nga xam ne ñoom it saa bu waxtaan bi commencé dañuy copte waxtaan bi di ko jàllale, ñu leen di jaajëfal ñoom ñëpp. Lii rek di wane ne taxawaay yi nga xam ne moom mooy am fii taxawaay yu am solo la, yoo xam ne yu yaatu bu baax la.
Kon xam naa dañuy jaajëfal ñëpp rek, jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci régie bi di jàllale son bi ba mu mën a jàlle comme ni mu war a jàlle, waaye di joxe image yi itam ci anam gi nga xam ne noonu la war a jàlle. Di jaajëfal ñëpp, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.